Macha Allah, waxtaan bu neex, cosaan yàgg na. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ngeen dal ak jàmm ci seen kanamu Télévision Futurs Médias. Ñoo ngi nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ci toftal ñi nga xam ne ñooy xalifa généraux yi, sukk seen wet, balu leen àq, ziyaara leen, sàkku ci ñoom ñaan, waaye itam di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Macha Allah, ñu ngi nuyu képp ku toog jàkkaarloog ñun. Beneen nuyoo sax bu ñuy beral nuyoo itam mooy ñi nga xam ne mooy waa jàngo bi, sunu xarit yooyu, la communauté chrétienne nekk fii ci Sénégal, ñu bokk ko nag ak ñoom, ñuy nos frères. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Sama xel dem ci sunu benn xarit Madeleine Correa, moom itam tey dañ koy defal, wax dëgg Yàlla, nuyoo bu spécial pour wax leen ne dañuy toog fii, waaye Yàlla xam na ne yéen a nekk sunu biir xel ak sunu xol. Yal na Yàlla wéral malade yi, yëkkati leen ba ñu gaaw doxi seeni soxla. Ñi nga xam ne itam caabi daf leen a féete gannaaw, yal na Yàlla muccal leen, jële leen ci barab yooyu. Macha Allah, àddunaa ni mel, ku fi ne ku ne di nga ñam ci fii am. Bu dikkee da ngay daal di foog ne yow kese la, waaye boo amee ku dee ndok yow nga waxtaan ak moom, da nga xam ne lu la dal dal na sa morom. Ku yóbboo muñ, lii dale mooy dale, te kuy dund di nga ñam. Macha Allah, bisimila leen ci 88 628 22 22, 88 628 04 05, seen émission Wareef. Ñu indi nag thème boo xam ne ñépp la laal ak secteur bu waaye mënta ne, thème bi daf lay interpeller. Boo newee sax sa biir kër tëdd ne du ma génn, thème bi dana la interpeller, ndax ñu ni neen la ñooy ànd te faaw da nga am gan, dana ne kok kok, salaamaaleykum, dugg si. Bu duggee accueil lay xaar ca yow. Gan nag nit mën na koo tere lu ne ba mu des gis nettali. Kon boog damay dégg sax ñu naan naka bu kii gunge defaru ko, ngan gu yàqu gunge defaru.
Defaru ko.
Xanaa dama lay nuyoo noonu gannaaw bu ñu ñaanalee way jur yu baax yi ñu nekkal, ni ma koy waxee rek saa su ne, ñu dëddu, yal na leen Yàlla yërëm, yóbbu leen ca aljana. Te bépp jéego boo xam ne ñun ñu ngi koy def ci kaw suuf, yal na sedd seen xol fi nu tëdd. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Baara, di kontaan ci toogaat ak yow.
Di la Waaw, am nañ.
Am nga gan gu mat gan. Naaru Darmanko lañ la wool tey.
Moo tax dinañu dar tey ni doroobe.
Dafa dikk, ma ni ko cosaan yàgg na.
Dinañu dar tey ni doroobe, xam naa ne.
Macha Allah.
Dina dar émission bi it, xam naa.
Man nag du ma doroobe, xagaan laa.
Xagaan.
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 Maa war a doon jëwriñ mbul, sama néegum ndey ko daa doon xagaan. Kii nag defee naa normalement géej la war a doon.
Waaw.
Akub seey.
Seey ak géej nga boole. Waaw, mais laaloo doroobe.
Lu mu boole?
Seey ak géej, ñoom it ba tey ñu am doole lañ ci Kajoor, ci seey surtout. Géej nag moom ñoo daa falu Kajoor, mooy ñu sant Fall.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Tabaarakàlla. Nit day xam boppam.
Xam nga ñi sant Fall ak ñi sant Njaay, ñi sant Jeng ak Jóob ñoo bokk benn famille. Soo duggee ci seen famille, famille bu mag bu Njaay boo dugg fekk fa Fall, fekk fa Jóob, fekk fa Jeng. Famille Jóob bu mag boo dugg, sant yooyu di nga leen fa fekk. Ndax boo gisee Amari Ngoone Sobel Fall, Ngoone Njaay mi ko jur, te Ñoxo Njaay ko jur, jël Ngoone Njaay jox ko Déthié fa Njoogu Fall, mu am ci Amari Ngoone Sobel Fall.
Sëti Candeela Nja, Candeela Fall yi, ñoo ngi leen di nuyu.
Kon xam nga Te Ñoxo Njaay mooy ñun suñu maam.
Macha Allah. Dëgg.
Te mooy maami Amari Ngoone Sobel Fall. Kon jaxase nañ Alburi.
Amari Ngoone Sobel Fall. Waaw.
Amadou Yàlla jur waajuram muy Seyna bu Yàlla.
Yow dugg nga kër Adja Rama Ndiaye mu Cheikh Sidi, nu ngi leen di nuyu. Macha Allah. Waa Jolof jug leen taxaw.
Boo fa duggee rek daanaka ñëpp benn lañ, moo tax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Macha Allah. Wallaay dëgg la.
Te dafay nekk waxin yu wér.
Ndeysaan, daw yaram.
Waaw, foo ci dugg rek mbokk jaxasoo na, deret jaxasoo. Kon nag dëkk bi dañ koo war di rafetal. Mais rafetal gi rafetal it nañ koy waxtaane, mais waxtaan nañ ko teg ci dëgg. Waaw, képp koo xam ne nii joxar bi ne nga xam ne yow yaa nekkul ci dëgg, amal oyof jéggulu, xam ne maa tooñ, te ku tooñ jéggulu. Yàlla mooy buur bu mag bi, te koo ko tooñee jéggulu ko, mu gestu xool ne kii kër sama jaam la, nangu na, nangu na, nangu na li ko dal, te nangu na li ma doon. Fi mu ne Eva, bu ma la nangulee li nga doon rek noppalu. Bu ma nangulee Mia li mu doon ca rési ba noppalu. Bu ma nangulee mami li mu doon noppalu. Ma nangulee ku nekk, da ngay nangul ku nekk li mu doon boo bëggee noppalu.
Ak ay dëgg.
Waaye nag ki nar a sonn dëgg mooy ki gis li mami doon te neexu ko.
Waaye dégg naa dëgg daal man.
Foo ko gisee du na ci jàmm, day ñaaw.
Nee nañ tooñkat du ne ci jàmm.
Du ñaaw da, parce que lu tax olof da ne lu nekk ci xol Non, parce que sa kanam du rafet.
Merkat itam du ne ci jàmm. Fii de kanam yi ñaaw amu fi.
Loo ñaaw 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 te sa xol rafet.
Waaw waaw.
Ku la gis du xool, du gis kanam gi, xol bi lay gis. Parce que xol bi mooy jikko ji. Xam nga boo déggee ñu ne set, set jikko la.
Set jikko la, mais sell étape la, étape booy toll la. Mais fii ak setoo nag.
Martaba la, da ngay àgg foofu.
Loolooy sell. Mais sangu formalité la. Nit Nit sangu na ba génn gën a tilim ñëpp.
sell dimension la.
Wallaay.
Njaay jaat, man de dama mësul woon gëm sama àddina ne ku sant Njaay dana ma wax wax yu tegoo nii. Waaw, yu toog nii yi nga xam ne dafa taaju. Man day gëw ma ko woon.
Mais xam nga
soo noppee nag booy dem, bu dee sa mag laa nga may ma sa bonnet bi. Bu ko defee bu subaa bu ma dikkee ma sol ko.
Bu lay neex léegi ma koy teggi di la
Nee nañu mbaxana du fekkee coono borom de. Toogal bu baax jekkal ko.
Bii nag day fekke coono borom, ndax léeg-léeg maa jéere bi dem ba ca kaw.
Tontu ci lépp la am.
Mbaxana mi des nii.
Rafet na.
Xam nga yi li tax mu pratique mooy dafa am lu koy téye fii, te bii mi yàllaa koy jox.
Waaw.
Mu dafa architecture sa rakk la.
Waaw, sa ah waaw, tabaarakàlla.
Léegi yow bi waxal Yow bii waxal couleur bi nga bëgg rek.
rakkoo naa ko kontaan. Waaw.
Xam nga yow yaay demandé, maay donné, te man du ma taay.
Est-ce que violet, je pense.
Suba nga jot.
Violet, violet. Incha Allah.
Ndax xam nga Xam nga bii boo ko tegee ba wengal ko topp ci ginnaaw imaam muy julli, xam nga foofu julli gi day Ah, damaa bëggoon a tàññaaña.
Merci beaucoup, mami. Te nga ne salaamaaleykum Dakar. Tooñkat du noppalu ci la du kontaan. Ay ca bismillah Diop.
Kon damay ñëw door niñ daan doore te ñu ne jëtti jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar yi tey ëllëg. Sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore, ziar mbooleem kilifa diine, kilifa aday, ñaanal suñu maam, suñu soppee maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, yàlla yokku leeram, taas ñu ci barkeem, borom mbégte mi ki ñuy waaj a gane si te ngan gi nar a nekk lool bànneex ci ñun, muy Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na yan bi woyof lool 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 ci kawam ak mbooleem suñu xalif généraux yi, ndax ñoom ñooy kenoog mbaar mi. Réew mi yaatuwul, ñun ñi ko dëkkee bariwuñ, te bu ñuy nelaw ñu ngi ci der bi, te jàmmi réew mi rek leen fa bàyyi. Yaay déggeen yàlla na dëkk ak soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag comme ni ma ko defee woon bërki démb rek laa koy defewaat, daal di nuyuwaat sama maam Safiyatu Diop fële ca Njob Diop, di ko nuyu bu baax a baax a baax, waaye nuyu ña mu nekkal ci kër gi ñëpp. Astu Diouf moomu jóge fële ca Washington kër Camle, yow itam maa ngi lay nuyu, waaye nag comme li ngeen wax rek, di la nuyu Eva, di nuyu Alaaji Baara.
Jërëjëf.
Xam nga nag dama leen di faral di wax ne nag wu mag ci penc mu mag lay daanu, ñu toggee ko kàddir gu mag, yekkee ko booli, ndax gan gi nga am ni mu toll rek noonu la bâche ba di toll. Man nag nee naa ko maay sa fans ndomba wan, man dama ko fan, ndax li tax mooy nit ki nga xamante ne dafay wax te li muy wax da koy teg fi mu koy teg, mu xam ne lii nii muy wax dëgg la, ku ko déglu nopp yu wér yu nekk bu ko dégloo xam ne lii muy wax dëgg la, te fu ko coono nar a fekk ci lu jaarul yoon mu bàyyi ko fa te dem. Ndax damay wax ne am am ak xam-xam bu ko ñàkk fayda jiitalee na ko fa borom teg te dem, ndax chèque fu mu fanaan.
Am am ak xam-xam.
Bu ko fu ko ñàkk fayda lalee na ko fa borom teg te dem, du ca am la mu bëgg te ñëpp dinañ ko ca jéppi. Ndax xam nga boo yaroo te yeewoo alalu borom barke ngay doon, dañ lay jariñoo rek waaye doo jariñ sa bopp. Te réew mi foofu la toll. Waaye njaayeen bi nga wax nag, li tax mu wax li mu mën a wax mooy xam nga tegale bu jubee rek ca ndab la jiitu la. Moom jóob gi mu laal noonu soogay jàll.
Bitis ci moom.
Looloo tax.
Da ngay ne bitis ci moom.
Non, xam nga boo demee ca saa xewar faat ma ñëw ci Amadou Yàlla, moo jur Aminta Yàlla.
Waaw.
Mu daal di jur Alburi.
Waaw.
Xam nga Alburi dellu si waat yaroo waat ca pencum kër Amadou Yàlla ma.
Waaw.
Amadou Yàlla nag ay mag ak rakk lañ woon ñoo xam ne ñee dañoo yoroon seenub dëkk.
Waaw.
Moom comme bëggul woon daray ceddo, mu ne moom day beru, ñu ne ko yow gone nga mënoo amub dëkk. Mu ne kon ma am kër. Mu dem samp kër Amadou Yàlla, dëkk yépp gent nañ, kër Amadou Yàlla fa des, wan la ne la lu waay di def rek na ko def.
Te booba ceddo la.
Waaw, waaye moom da cee génne woon boppam te moo fa gënoon a nekk xale.
Ah, dégg naa la, dégg naa la bu baax.
Waaw, moom Da cee génne woon boppam.
macha Allah. Jërëjëf Diop. Ñu ngi kontaan lool ni nga ko waxee rek, doyen Mamadou Goumbala bu fi teewee.
Billaay.
Dañ ciy profiter mami di nuyu doyen yi ak doyen yi nga xam ne ñoom dañu bokk ci Wareef te du ngeen leen fi gis. Moom mi toog modèle boobu la, amul lenn luñ dee waxtaanee fii ci Wareef te kàddoom ñëwu ca. Bu waxul dana bind, bu ko deful ngoon def ko suba, macha Allah. Ñu ngi nuyu bu baax di rendre hommage madame Goumbala, ndax xam naa ne moom mooy secrétaire bi. Képp koo xam ne daal émission bi, ku ci mel ni doyen Abdoulaye Makhtar Diop.
Billaay.
Moom itam wax dëgg Yàlla ci parrain wu Wareef yi la bokk.
Billaay, billaay.
Ñu ngi koy rendre hommage, mënoon nañoo lim di dem. Macha Allah, émission bii ngeen gis, ñun ngeen gis ci kanam. Waaye ña nga xam ne ñoo ko téye ñu ngi sunu gannaaw, ñu ngi leen di ñaanal wér. Ñu ngi lay nuyu bu baax El Hadj, di la dalal ak jàmm Goumbala.
Madame Eva, monsieur Ndiaye ak ma sœur Mami, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant. Di nuyu Sénégalais yi ñuy xool ak Sénégalais yi nekk Sénégal ak yi nekk diaspora. Ñi nekk diaspora nag mas naa faa ne, xam naa la fa nekk. Maa ngi leen di encourager, nañ gën a góorgóorlu, ndax jagam nit ki fa mu dëkk moo xaw a doy waar sakantuma nag fa nga nekk gan, te àddina bi fenn neexut. Nit fu mu nekk rek nay jaamu Yàlla, bu dee jullit wala catholique, tey muñ. Looloo nekk fii mu ne àddina, te maa ngi leen di masawu, di leen sargal. Émission bi nag li tax ma koy suivre, soxna soosu nga wax, sama soxna Khady Sougou, Moom moo ma ko imposé, ndax bu ñu nekkee ci kër gi, bu émission bi jotee rek, mu ne il faut mu xool émission bi. Bu ko xoolee yóbbaale ma ci. Waaw, bu ko xoolee nag yóbbaale ma ci. Au fur et à mesure ma koy xool ak seen wolof yi ak li ngeen di wax, te dama intéressé. Moo tax finalement émission bi intéressé ma, ma ne ci di la bind toujours toujours. Maa ngi lay bind léeg-léeg guddi boo nekkee sa kër, ma envoyé la message ak information ak yooyu. Donc loolu moo ma tax tey jii ma nekk fii.
Alhamdulilah.
Li am na nag Li mam yi wax ci man, bu ñëpp meloon ne man, politique gu Sénégal neex.
Observateur.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Gaa yi fi politique dàquñu maa jàng, njëkkuñu ma ci politique, ndax 69 70 laa nekk di politique, nekk élève PS. Xam nga ko ma dugal ci politique? Xalifa bii ngay tagg, magam sëñ Moussa mu sëñ Bassirou di bàyyi mu ñu tudde ko sëñ Moussa Nawel, moo ma dugal ci politique. Après nag ma dugg ci politique, ndax man damaa jugg Senghor neex ma, damaa jugg bëgg Senghor. Sama baay bëggutoon Senghor, ndax xam nga fa mu bokk Touba. Moo tax bëggutoon Senghor. Bu ma saa wax ak man sax, am na lu mu daal tudde Senghor, du ma ko wax fii ndax Senghor kilifa la. Waaye Yàlla def ma bëgg Senghor.
Dëgg la.
Bi Senghor demee, Moustapha Niass, à mon avis, nekk son héritier politique ak son héritier sur tous les plans. Ma ànd ak Niass ba 2014. Waaye politique mën nga cee nekk, doo ci am ndàmb ak tànk, def ci engagement citoyen. Engagement citoyen pour defar sam réew. Boo gisee lu jagut nga wax ko, boo gisee lu jag nga bokk ko, encouragé ko, yokk ko. Loolu mooy politique. Moo politique li Senghor doon wax, politique gu xeex ak xuloo ŋaayoo ak politique gu ndong ba tànk du sama politique. Léegi nag politique gu Sénégal, ndong ba tànk loo ca am, politicien professionnel. Loolu moo nu dal. Bis bu nu ci génnee rek, suñ réew mi
Mën naa dem.
Non, day dem, day dem. Mais nag tant que gaa yaa ngi bëgg a def politique métier, di xeex ak xuloo, di ŋaayoo, di noonante, yëf yi du dox. Man lu tax fu ma nekk, bu ma neexee ma dem parti bu ma nee, damay jariñ parti bi ci sama poos, di ko jariñ ci sama xam-xam, di ko jariñ ci samay relation. Te borom parti bi du ma jariñ, borom parti bi du ma ko laaj un franc. Saa bu ma bëggee demit, jël samay bagage dem.
Jërëjëf.
Loolu noonu la ñuy politiquer, noonu la ñuy yorem réew. Relation humaine kenn du ko basé ci matériel. Buñ ko bàyyee nag, réew mi neex. Man noonu laa gisee waxtaan wi wax. Xaw ma thème bi nag, mais gannaaw lii ngeen wax rek.
Dugg nga sax dans le vif du sujet. Ndax boo taxawee ci relation humaine boobu nga wax, da ngay daal di dikk ci accueil nit ak nit. Nga nekk ci benn bërëb boo xam ne institution la, nga nekk ci benn lieu boo xam ne lieu privé la sax, nu dénk la ko, ñu ne la fii yow yaa fi accueillir. Yaa nga ca hôpitaux yi di liggéey, ñu ne la fii yow yaa fi accueillir. Bu ñu demee ci mairie bi itam, dañ la fay fekk. Lan moo war a nekk sa comportement? Bu loolu weesoo, yi nga xam ne dañ koy dund ñun ñëpp comme sénégalais, doo xam ndax da nga koy dugal ci biir lenteur administrative wala da nga koy dugal ci biir accueil bu jaarul yoon. Loolu.
Xam nga mami, boo gisee ñi jàng, xam nga dégg nga ñu naan système. Xam nga dégg nga fii mu ne système. Analyse systémique la ñuy def, moo joxe yëf yi ba gaa yi naan système. Américains yi ñoo ko génnee. Bu dee France, ki ko vulgariser France jàngal na ma, ñu koy wax Paul Rey. Xam nga système mooy lan, mami? Ku la analyser comme mami, li nga nekkee fii juum ci yow. Sa kër na nga fa nekkee, dañ koo war a xam ba xam situation ba nga fa nekkee. Say relation sa sëriñ ak say doom war nañ koo xam ci liñ ci mën a xam ak ci liñ ci war a xam. Loolu lépp dafay am kii njeexital ci sa liggéey. Ki war a xëy liggéey, bu fekkee am na jabar ju ko sonal ca kër ga wala, mais c'est la vérité, kër ga amoo fa jàmm, nga xëy ñu jox la ndékki, ndaw si bañ a yeewu, boole la ak mbindaan mi, mu jox la duy nem, nga jóge sa kër mer. Boo demee hôpital, accueil, boo dem docteur ak noo mën a mel, koo accueillir doo ko accueillir correctement. Looloo tax nit ki maanaam da nga koy analyser globalement. Moom la entreprise yi mujj di def. Ouvrier bi nga xam ne day liggéey, di def nii, di def nii, kenn soxlaatu ko. Ouvrier bi dañuy seet mu xalaat ñu ne kenn nekk këram ak yooyu pour mu joxe rendement ba nga gën a mag. Loolu mooy nit. Am na benn waay bu toogoon fii démb, lim la wax, nee na le docteur bi nga xam ne chirurgien la, day dagg ay loxo, di dagg ay loxo ak i tànk. Mais boo xëyee ñëw fii wala mu dem hôpital, nga ñëw ak sa bëñ bi metti, ne ko sama bëñ bi day metti, mais lu mu lay wax? Man li ma
jóge El Hadj Jim Momar Mané, ñu ngi koy nuyu.
Mi ngi la wax, mais kii di dagge loxo nga koy wax bëñ buy metti, mais du la wuyu.
Nit doo ko xeebal jàngoroom tamit.
Waaw, nit doo ko xeebal jàngoroom, mais waa ji li mu yàgg gis Maanaam
Mais waa ji looloo tax mu doon professionnel. Man loolu du ma ci d'accord parce que waa ji professionnel.
Non, Waxuma mu nekk ko tout le temps. Mais bis bi mu ko nekkee. Maanaam yow da ngay xëy di ñëw sa liggéey. Sa oto mbëkk la wala nga mbëkk oto jàmbur. Mais tu es perturbé. Perturbation interne bi nekk ci nit ki te mënu koo wax aussi, nit ñi dañ koy jëlaale en compte. Nit ki munta bëgg tout le temps, munta nekk tout le temps di ree. Yàlla mayu ko kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa mer. Sëñ Touba suñ sëriñ bi nga xam ne mooy suñ sëriñ di suñ yaakaar tey ak ëllëg dadaa mer. Nit ku dul mer amut. Mer mi nag, différence su nit ci mer mooy am na ñu ko mën a maîtriser. Foofu nag lañ nit di mate. Te loolu may yàlla la. Am na ñoo xam ne ñi mënuñu ko maîtriser, am na ñu mel ne man bu ma ko génnewul rek dana ma metti lool. Te loolu mooy suñ caractéristique ñun Saalum Saalum yi. Joor joor yi nag mën nañ laa mere bis bi seen ñu raay la toggal la cere meew.
Moom mi toog nii dan laa mere toog ak yow.
Toog ak yow di waxtaan ña nga lay gasal kàmb te doo ci xam dara. Ñun nag kun mere nga gis ko ci suñ kanam. Looloo tax waaw, loolu mooy problème.
Qualité Ma koy dugal.
Waaw.
Waaw. Léegi ci loolu buñ la dégloo El Hadj, xam nga bu nu demee déglu nañ la profondément. Bu nu demee nag ba wax la ni la barab bi yaa fi war a toog, yaa war a dalalaate. Nit ñi dañuy fàtte ne war nga am état d'âme ci dara wala war nga toll ci dara. Dañ koy fàtte, dañuy bëgg ki ñu ñëw fekk si tam nekk ku xel mi taaju. Mu xam ni dëgg la ni nga ko waxee, am na yoo xam ne day dale, waaye bu dikkee ca bërëb ba nag mu jël la ka métteeg la ka kile teg ko nele wala.
Li ma la bëgg a wax, Adja.
Bismillah.
Senghor wax ma dégg, kenn nettaliwu ma. Mu ne bu may def gouvernement, région yi danaa ci tenir compte.
Waaw.
Tenir compte ci xeet yi, mooy ethnie yi, tenir compte ci diine yi, tenir compte ci tarixa yi. Ba bu koy def ba ne Eva mii laay jël ministre, 3 mois avant ou 4 mois danañ la enquête, wax ko sa jëkkër wala ñu wax la ko, bàyyi la ak agent secret yi ñu topp la. Bu del siwaatee ci Senghor ñàkk nga. Nit bala nga koo jox des responsabilités da nga koy seet.
Dëgg la, dégg nañ dëgg de.
Du ko ne diplôme baax na lool.
Dëgg.
C'est nécessaire, mais am na leneen lu gën gaaw diplôme, mooy jikko ak melakaan. Loolu moo ëpp importance. Reagan, dégg nga ko, le président Reagan, États-Unis.
Dëgg la.
Mais kaboy la.
Waaw.
Bi muy ñëw ñu koy jox États-Unis, États-Unis daanu woon na chômage, inflation, tout. Bi mu ñëwee réglé na ko ba mu ne cocc. Te jàngul dara. Jàng nag c'est nécessaire, ndax ku amul xam-xam ñaare xam-xam ci la ñuy sukkandiku pour bâtir. Baax na lool, mais c'est pas suffisant. Loolu mooy problème. Nit bala nga ko jox dara da nga koo war a càmbar, seetaat ko ba xam kii mooy kan.
Dëgg la.
Bu fekkee diplôme bi rek nga jël considéré ko tout le temps, tu li tubaab di wax tu passes à côté. Da nga koy xool, seetaat ko. Bu njëkk sun maam yi balañ laa fal dameel, mais sa néegum day la ñuy seet. Bu dee Kajoor, géej gi la ñuy seet. Géej gi danañ seet fii yow laa ne ci rax ak lu ci raxut, tànn la, càmbar la, soog laa teg dameel. Mbaa buñ la càmbaru, seetuñ la, buñ la joxee ndomba tànk musibaam, wala ñu jox la ay responsabilité musibaam. Donc nit ki da nga koy seet. Loolu mooy problème bi. Waaye nag boo koy seeti da nga koy topp aussi, ndax nit ki mën naa dem ba yàgg mu am ay influence yoo xam ne na meloon day changé. Wolof nee na ko yàgg ci njaw di njaw. Yooyu yëpp aussi da nga koo war a seet. Dañ ko war a seet, ay fréquentation ak lépp. Boo ko dee seet rek doo juum. Kajoor ak Bawol yëpp fu ñu daa jële kilifa am na nuñ koy tànnee.
Jërëjëf. Dégg nañ la bu baax. Ñu ci sargal sunu baay El Hadj Mansour Mbaye.
Wallaay.
Ndax dama koy wax saa su ne, dafa am wax bu mu mës a wax rek ma téye ko. Daanaka yi mu wax sax bari na. Mu ne nit ki boo ko bëggee xam da ngay laajte ndeyam ak baayam. Boo gisul ndeyam ak baayam na nga laajte fu mu dëkk. Boo xamul fu mu dëkk itam na nga laajte ñu muy àndal. Moom loolu yëpp fu mu ne nii ci waxtaanam wax na loolu. Nit dañ koy gëstu, xam ko laataa ñu koy dénk dara.
Wallaay dëgg la.
Adja Linguère.
Wallaay wax ju am solo, ndaxte wala sax nga laajte bokk ko yar kan la. Ndaxte xam nga dénkaane ka la doy, jëmbat fa nga wóolu ndénkaane ka la doy.
Dëgg.
Nit ki di nga ko tuddee doom ngir sopp jikkoom, di nga ko dénk sa doom mu yaral la ngir sopp jikkoom.
Dëgg la.
Waaye comme moom daf fee toog te bokk ci làngu politique gi, dafa am benn jikko bu suñu politiciens yi dëkk bi am.
Mooy bu ñuy wuti te amaguñu. Jikko yi ko amagut nag moom du jikko moom. Ndax koo dégg muy génn ci hôpital ba feebar bay génn di ñibbi yorub ëmbam te yorugut xaalis, danaan su ma eggee hôpital bi jag fii kenn dootu fi amati problème. Bis bu yeggee ba tëyees tuut fàtte na hôpital ba, kuy génn ci prison ba noonu la. Ndax école bi nga xamante ne classe yi dafa bari, ku fa jàng boo génnee da ngay fàtte yooyu classe. Mais daf ci am ñoo xam ne bu ñuy wut te amaguñu, Eva, ñoo lay accueillir. Boo ñëwee seen kër mën nañ laa tegal chaise nga toog. Mën nañ laa may lu ne, mën nañ laa waxal wax ju neex ju ne, mën nañ laa raay, mën nañ laa gunge. Mais bis bu ñu amee, boo demee ca fa ñu nekk wala nga taseeg ñoom, xamatuñ la. Ak loo leen jege-jege. Seen numéro téléphone dañ koy changer. D'accord naa nag ci benn côté, parce que kenn mënta wuyu ñëpp. Ndax ku wuyu ñëpp sa liggéey dina sooxe wala la nga waroon def dootoo ko def. Te kiy woote xamul ne am na 1000 personnes yu woote, moom dafa jàpp ne menn moom rek moo am soxla, ndax nit ki soxlaa ma ko yitteel. Mais Sénégal ngay gis kuy wut mën a maase ak ñëpp. Bis bu amee moo mag ñëpp. Bis bu amee fàtte na ñëpp. Dootul lijjanti kenn, dootul toppatoo kenn. Boo demee fa ñu la war a accueillir ñoom ca fa ñu nekk, di nga sonn, di nga jaaxle, di nga jaxasoo, ndax doo gis kenn koo waxal. Doo gis kenn koo mën a diis sa ay soxla. Comme li nga wax itam, fan yëpp ñu di ko wax, mooy dem ba accueil nar a yàq lu baree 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 bari ci réew mi. Mais li mu nar a yàq lépp public la. Mooy li nga xamante ne ñëpp a ko bokk. Dërëmu Baara nekk fa, dërëmu Eva nekk fa, ñu war a dem war a jëli kayit gañ fa war a jëli, mais boo dikkee doo gis koo waxal. Sénégal ngay gis accueil dafay dem ba ci tali yi. Tali yu ñuul yi nga gis ni goudron bi mën nañ cee def ay milliards, waaye duñ la accueillir pour wan la fooy jaar. Te chauffeur bi dafa am débutant, am ko ci yàgg, am koo xamante ne dafa dawal ba chronique ci. Mais da nga ciy gis fu ñu war a def ligne continue, duñ ko ci def. Defar nañ tali bi, xaalis lañ ci mën a def, mais mënuñu defar indication yi nga xamante ne mooy indiquer nit ki, te loolu accueil li ci tali. Bu ñu wax accueil rek ñu yaakaar ne ki nekk ci bunt bi rek moo war a accueillir. Fenn fu ci nekk dafa am lu ñu fa war a wane. Nit day ñëw ba ci virage mu saaraan, lu ko waral parce que defuñu fa tam panneau de signalisation wan ko ni ko fii virage la. Nga ñëw ba yéeg ci kaw doo daan boo mënta dawal mu sànni la oto bi delluwaat. Mais loolu yëpp alal lañ fa def.
Passage piéton yi.
Passage piéton moom bu ko tudd ndax sa chauffeur
Am na ñoo xam ne sax gis nañu fuñ ko def mais xamuñu lu muy tekki.
Bu yàggee ma ne lii métti doyen en Afrique bare na de.
Waa, dëgg la. Mais xam nga man toujours damay ñëw ci ki nga comme ni monsieur Goumba la wax ne nit nit rek nga.
Dëgg.
Mais Eva, balaa ngay toog fii nekkoo woon Eva présentatrice, Eva kese nga woon.
Ak jikko.
Lu tax nga doon loolu? C'est-à-dire que duñ jël for kenn nit fee rek toog ne ko kaay présenter émission bi.
Déedéet.
Du ñu jël nit fële rek ne ko kaay nga noonu médecin.
Wax na ko léegi moom.
Dafa am fuñ jaar formé ko. Te gis nga ñooñu ngay wax noonu ñëpp, kuñ ci xëy na ko da nga am entretien pour ñu jël la liggéey. Problème boo mën a am sa biir kër fa nga koy bàyyi, te boo demee foofa du feeñ.
Du neex a weddi.
Mais parce que yaa ngi wuti liggéey.
Waaw.
Parce que yaa ngi wuti Waaw.
Kuñ ci dikk ne la dan laa jël liggéey. Booy dikk lépp lu yàq doo ko fa def.
Doo ko fa def. Da ngay ñëw wane comportement boo xam ne bu ñuy jël ci yow la ñuy doore.
Moo ko utkatu jabarayam.
Mi ngi noonu. Mais liñ naan jikkoog borom.
Dëgg.
Pax. Liñ naan jikko tamit mën na boo ganajee da lay xaar ci bunt bi.
Non, booy dugg danaan la saa waa ji yaa ngi dem, maa ngi ci bunt bi, mais bul yàgg nag.
Ma dama ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom.
Wallaay.
Nee na jikko gu gale bu gane yaan xaw ma.
Jikko du gane yaan. Bu ngeen ñëwee ba ci bu ngeen ñëwee ba ci buntu kër gi nga yeddu ko yow mi borom ne ko nag taamu nga fu ñu dem nga toroxal ma.
du gane yaan, Waaw.
Waaye nag damaa bëggoon nga dagg baawu mbedd bii toog xaar ma. Moom nag dafa gore ci côté boobu, danaan la amul benn problème.
Moom jikko.
Demal waaye bu fa yàgg ndax miinante nan maag yow. Boo fa yàgg ma la fay fekk nga def.
Foo mën ci dem boo fa defee diir ñu xam sa jikko.
Nga def 5 minutes mu ne koŋ-koŋ bunt bi ne la bul fàtte de.
Je suis dehors.
Maa ngi ci bunt bi. Boo defee 15 nag da lay àkk nga daal di wane na nga mel.
Macha Allah.
Léegi nag looloo tax mooy toujours man damay gis ne ki nga xam ne professionnel la.
Waaw.
Des fois di nga gis benn artiste boo xam ne day war a jouer parce que moom moo engagé wu ak ay fansam ne tey dama leen di jouer, mu ñëw ñu def ko accueil bu extraordinaire, mu dugg dugg bu baax, te pourtant këram fanaanewul jàmm, mais bu ñëwee daf koy log jouer ak ñoom ba bégal leen, soog a ñibbi rek la ji lu muy rek la ji. Loolu la ñuy doyee professionnel. Yow yow t'es un professionnel, ñëw nga ci milieu boo xam ne fii diggante dund ak dee ñoo fi nekk. Nit ñi fi ñëw, kuy ñëw toujours dafa yaakaar ne bu ma gisee Gumba la wér, wala bu ma ko gisee lu bari lu ma doon metti wàññeeku, wala bu ma ko gisee lu bari ci sama état sanitaire dina wàññeeku, wala dinaa ci xam ban yoon laay jaar. Mais nga ñëw parce que da nga am problème sa kër, ñëw tuur ko malade bi yokk ko feebar. Ana professionnalisme? Ana lu taxoon ñu former la? Mais dañ la former.
Mais policier bi taxaw ci mbedd mi du ne dama am problème sama kër, maa ngi ak sama fetal, malfaiteur danaan tëll ma dóor ko bal parce que dama amoon problème. Parce que looloo tax ñu former la pour nga mën a maîtriser. Am na situation yoo xam bu ñëwee foofa la nag la ñuy soxla ak sa professionnalisme pour nga mën a maîtriser les situations. Gis nga mbir mi, lenn li indiscipline la, lenn li manque de respect ci doomu aadama yi la. Boo respecté ña la fa teg, respecté ñi tax ñu teg la fa, am na doxalin woo xam ne doo ko doxale. Mami ki nga xam dafa ñëw toog ngay wax ak moom, mu jël kii di téye defar ay weyam naan nii, mais kooku dafa am problème këram wala dafa yabaate?
Dafa yabaate.
Encore jaaykat yi jaay ci biir bureau yi.
Xanaa lii tax nga ne ma Eva abordé nga thème boo xam ne buñ ci naree wax duñ ko raay raayal. Yaa ngi ma koy wax barki démb.
Waaw, kenn du ko raay raayal. Mais jaaykat yi nga xam dañuy yenu seeni bagage di jaay ci biir bureau yi. Heure liggéey nga bëgg a ñëw jël say bagage, ku ne xool, mais ñaata nit ngay tardel ci biti? Parce que pour say propre intérêt, yow jaaykat bi ki la permettre nga dugg ci bureau yi kenn raw ko. Parce que am na heure liggéey yoo xam ne waruñu permettre yenn yi ñuy dugg ci bureau yi. Am na ñoo xam dañuy xëy gàddu seen sac, defaru ba jekk, ñëw ci bureau Eva di ko wax lu ko neex, xamul na ñu ngi tardel ay nit ci biti. Loolu du place am. Eva am na kër, bu ko fekk bureau liggéeyukaayam di yàq ñi mu war a recevoir. Léeg-léeg ñooñu mën nañ laa wax a wax a wax ba bouleverser sa bopp bi, ba Eva bu ñëwee sa dootoo ko mën a déglu. Bu ñu ñëwee ñi ngi ci mami, bu ñëwee ñi ngi ci kii, jaxase la ak ay nit, wax ci kii, wax ci kee. Mais vraiment dëkk bi am na ci loo xam ne nit ñi nañ waxante dëgg. Dañuy soxla nit ki bu ñu la tegee ci barab en tant que professionnel, nga wone sa professionnalisme.
Très bien.
Sànq wax na ko, nee na moom ci politique ni mu ko gisee mooy boo gisee lu baaxul nga ne baaxul, boo gisee lu baax nga wax ko ba pare jàpp ca.
Dëgg la.
Mais loolooy dëgg. Loolooy doxal réew nag. Suñ bàyyee loolu fi leneen luñ def, gis nga boo demee Amérique, wax na ko, police dafa am police des polices. Corps contrôle président sax, Sénat mi ngi koy contrôler. Amu fi kenn kuñ jox tous les pouvoirs nga téyel ko sa bopp. Mais yow nag bu ñu la tegee fenn, vigile bi bu ñu ko tegee fee, xam na ne Eva day def si émission. Mu def maa tey tëj bunt bi, génn te dem fenn day tuur ndox, tëj na bunt bi te xam na ne heure bi nit ñi dañu war a dugg pour def émission.
War nga jël sa matuwaay ba xam ne sangam Nangam dina am.
War nga jël sa matuwaay. Voilà. Yow mi nga xam ne tam yow yaa def war a def émission, am invité, bàyyi woo turam ci bunt bi. Invité bi ñëw ñu téye ko ci bunt bi.
Def naa faute.
Def nga faute. Léegi dañuy invité bi day foog ne ki koy accueil, ki def accueil bi moo fekk na ka ko invité moo def faute bi. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Te pour respecter doomu aadama dafa egg ba ci nga jox ko cëram bi nga cër bi nga jox sa bopp. Wax naa la ko démb, nit fi ak respecté ko monsieur Goumbala comme ni nga respecté sa bopp, respecté googu.
Dëgg la. Mangoog ci El Hadj Mamadou lay jubal. Goumbala, bi ngeen di waxtaan, li ñu ci jëlee mooy ni ñu koy waxee self control. Waaw.
Gis nga, am na lu wolof wax.
Lan la wolof wax?
Nee na bi ñu waarum ndox boo ko yoree di dox, bu yàggee dina pàllax. Mam yi wax leen ko.
Pàllax.
Pàllax mooy boo yenoon ndox mi di non, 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 pas noonu, day jékki-jékki tëb.
Tëb. Ndox mi faaw mu tëb.
Bu tëbee nag ndox Moomu faaw mu tëb, bu tëbee day tuuru.
Day tuuru.
Waaw.
Tooyal la yow mi ko yenu mbaa mu tooyal koo romb.
Mënta ñàkk, mënta ñàkk. Gis nga nit.
Waaw.
Xam nga li tax nit ñi wird dëgg-dëgg, wird li tax nit di ko def? Pour yàlla may la comme li muy wax.
Def zikr. Def zikr.
Set fii mën naa set, mais fii ci biir mooy set gi gën, ndax biir bu setee rek yóbbaale fii. Fii nag mën naa set du yóbbaale fii. Quiétude boobu tubaab di wax ak tranquillité, boo gisee nit di wird ñaare buy ñaan suñ borom dana ko ñaan, ñaanaale ko daraja. Te quiétude, tranquillité boo ko amul, ñaare lu bari day sooxe.
War nañ ko ñaan ci bii jamono ñu ne.
Waaw, yàlla moo bindee nit ci dualité. Xam nga dualité mooy la Li kii xëpp fii, kii ñoddi fii, kii ñoddi fii.
Waaw. Dëgg la.
Mënoo koo ñàkk. Mais nag li nga wax, c'est pas une raison que ngay négliger sa liggéey, surtout la vie d'une personne bu dee docteur. C'est que est-ce que boo demee France wala les autres états africains, xaw ma européens, boo ne tëll hôpital rek am na accueil. Accueil bi nga jàkkaar lool, ñu bind accueil, nga dem ci accueil ba, ñu ne la monsieur, qu'est-ce qu'il y a? Xool ne la service sàngam ngay dem, wax la fi ngay dem, nga dem. Quelquefois sax Dañuy ànd ak yow boo xamut ba yóbbu la ca service ba. Boo demee ca service ba, am na beneen accueil bu fa ne. Kooku nag personnel la laaj, un personnel formé, bien qualifié, et ça coûte cher. Parce que boo demee ci pays européens yooyu yépp, na la wóor ne faj bi c'est pas gratuit. Hôpital bu lay faj nga dem amut. Hôpital public yi nga dégg public sax, sécurité sociale ngay am pour fajoo fa. France boo fa demee, ku ne am na sécurité sociale. Man maa ngi fii mu ne Vita, ndax dama yàgg France, maa ngi këyit boo xam ne bu ma àggoon Paris, lu ma mën a dal far dañ may jël. Donc sécurité sociale la am. Te sécurité sociale française, problème yi tax na ba déficit bi fii mu ne gouvernement bi mooy problème am. Nan laa koy combler te mënumaa yokk cotisation yi? Donc la santé, ça coûte. Te ku ne xam ne ni suñ réew yi personnel qualifié suffisant mënuñu koo am, parce que état bi, l'état c'est qui? Yow, man, ñun ñii. Un état n'est riche que si les citoyens sont riches. Quand les citoyens sont pauvres, maanaam di tirer le diable li ñuy wax, état bi du riche. Bu état bi riche wut ak yéeg yooyu yëpp, c'est vrai dafa war a am, mais le personnel n'est pas suffisant. Boo demee dëkk bu mel ne sama Colobane, Gossas, est-ce que Gossas am na pédiatre, capitale Gossas? Est-ce que Gossas am na gynéco? Ak yooyu yëpp, ça coûte cher. Dama lay wax leen man. Senghor moo defoon école de santé militaire. Xam nga dégg ngeen ko. Lu tax Senghor defoon ko? Da ngay jàng ba noppi, nekk docteur, nekk gynéco, nekk dans l'état, dans le gouvernement kii, le public, ñu affecté la Kaolack, nga lank. Mu ne léegi damay def ay militaire, nga def engagement, ñu former la, parce que boo dikkee rek am bac, militaire ngay doon, ñu mettre dans les meilleures conditions que les autres étudiants. Boo nekkee docteur, fu ñu la affecté far force nga dem, ndax militaire la. Loolu taxoon Senghor def ko. École santé militaire, est-ce que xaw ma fu mu toll? Est-ce que
Ba tey jii boo demee Centrafrique daa leen fa fekk. Et c'est des Sénégalais.
Looloo taxoon Senghor def ko.
Ñu ngi ci maintien de la paix.
Waaw, fu ne la ñuy nekk. Fu ne la ñuy nekk. Man am naa ci xarit yu du jeex. Docteur Malick Diop, que je salue au passage, ak ñoom Robert ak ñoom Goptis ak ñoom ñëpp samay xarit lañ.
Dëgg la.
Ñoo jàngandoo. Donc looloo taxoon Senghor def ko. Yu mel noonu. Dama lay wax leneen ci affaire la route au Sénégal. Route bi, panneau yi, est-ce que communauté kii yi ñoo ko yor, maire yee ko yor wala état bi, ministère bi? Est-ce que kenn xamut ku ko yor? Doo daan munoo yor oto bu jógee Europe, ndax oto yi Europe yi dafay gàtt. Ndax ñoom seen yoon dafay baax. Dafay baax. Da ngay gis doo daan dañ koy Europe dañ koy signaler fii ci kaw, signaler la ko ndax dañ koy kii.
Léegi ñun ñooy defar suñu doo daanu
Suñu doo daan, xam nga buñ ko peinturé tey. Bu subaa boo fa jaaree ñaari oto mu dem, ndax niñ ko peinturé baaxul.
Et dañ koy yëkkati sax léeg-léeg ba mu passé norme bi jaadu.
Waa quartier bi ñoo koy def, ndax oto yi remorque yi ñooy gaañ seeni xale. Ñu xëy rek def doo daan boo xam ne mën na 1 mètre. Doo ko gis. Boo ci ne tëf, sa carter dagg, sa oto yàqu.
Wallaay.
Te mënoo ci dara. Chauffeur bi nga xam ne mënut, mbëkk na fee stop ba. Stop bi daanu. Yow boo agsi xamoo ko, nga avancé, benn oto agsi bu ko xam mbëkk la, nga dem. Bu dee France, dama lay wax rek, c'est pas là foo jaar radar baa ngi lay seen. Gis nga sa portable boo ci téléphone sax, radar bi jël na la. Da ngay toog sa kër rek, ñu envoyé le PV, wane la ci photo bi, wane la lépp, nga xam ne doo ko.
Kii kan nga ni mën a.
Waaw.
Waaw.
Te permis à point fa am. Permis à point. Permis bu ñu la ko joxee, 12 points lañ lay wax ne moom nga am.
Waaw.
Dugal ko ci ordinateur bi.
Waaw.
Schengen bépp sa permis nga fa.
Dëgg.
Schengen. Schengen bi xaw ma ñetti état la xaw ma. Foo jaar xam nañ ndax am nga permis wala amoo permis buñ la contrôler.
Te permis à point boobu am na.
Permis à point bi xam nga lan la?
Dëkkee di ko def.
Boo brûlé stop ba accident fekk la ci.
Waaw.
Moitié point dem na tribunal nag lañ lay yóbbu, juge bi moo na laan tu as moins six. Da ngay def accident ba yàgg ñu woo la ne la Mamadou Goumbala amatoo permis. Ne la pendant 2 ans bul passé ti fenn permis, dugal ko ci ordinateur bi.
Ci système bi li nga doon wax sànq rek.
Kii la. Boo dee VRP, gars yooyu nga xam ne seeni oto la ñuy liggéey, gis naa ci kuñ arrêté muy jooy naan je vais perdre mon boulot. Tout policier ne ko yaa ko def, tu roulais à 130, 140, dafa yàkkamti ñoo ko ça c'est ton problème, tu as fait le con monsieur, il faut l'accepter. France moom amul discuter, loi bi moom boo ko teggee rek ñu teg la ko ak koo mën a doon.
Tey nga nekk ci biir Sénégal gii.
Waaw.
Bu nu la doon wax lan moo ci sa gis-gis, lan ngay tontu?
Dama la bëgg a wax Sénégal permis.
Waaw.
Du ma ci wax sax ay histoire lay indi. Jongoma yépp sa kër ngay toog ñu indil la permis.
Dëgg la wala dëgg?
Ñoom Mami Linguère.
Waaye ñii.
Mais ñoom ñii.
Ñii, yow nan nga amee permis?
Non, man nag dama doon dawal bus, moo tax il fallait que woon ma dem.
Bus fore na. Mus na dawal bus.
Xanaa ñu tëj koy TikTok.
Mus na dawal
Yow bàyyil ma kii, dama ko xam.
Kii camion la dawal la ko.
Waaye yow.
Bàyyil ma kii wala bàyyil ma ko rek.
Dafa toog këram ñu indi ko permis.
Waaye man de damaa dem.
Semaine ba ca des ñu jox ko oto bu bees.
Mais Man dama def auto école.
Waaw.
Lu tolloog 5 at.
Ah, mu ngoog.
C'est extraordinaire.
Waaw, mu ngoog.
Jamonoy suñu papa Ndiaye Yande, yàlla na ko Yàlla yóbbu aljana.
Amiin.
Amiin.
Ca jamonoom.
Waaw.
Ma dem tàmmali. Jot bi amul.
Waaw.
Ma commencé, bu ma defee 2 fan arrêté. Ba ma dikkee di uti kii di dem fële ca stade ba.
Di paase Di dem pour def chrono ak yooyu.
Waaw. Waa ji xam naa Xam naa mi ngi ñuy seetaan ne waaw Eva, yow yaa ngi inscrire woon ca 2019, ñu ngi ci ñu ca jamonoy 2009. Yow ñu ngi 2000 2002 xaw ma 2000 lan. Ni ma foo ne woon, ma ne ko maa ngi fi de, ñàkk jot rek. Et tu vois.
Gis nga ba may am permis.
Ba pare ñu dàq ma nag.
Ba may am permis.
Waaw.
75 leçons def naa ko. Bi ma njëkkee présenté 32 leçons. Damaa xuloog ndaw si.
Ni ko.
Ndaw si ingénieur bi.
Waaw.
Mu téye sama livret.
Waaw.
Dàq ma.
Da lay dàq de.
Ma ne ko mu ne ma nag da nga ñëw tuubal ma. Ma ñëw di ko gars yi ki may jàngal ne ma demal tuubal ko boo bëggee am permis.
Waaw.
Ma dem fekk ko sous préfecture. Di ko tuubal ne koy madame la marquise maa ngi lay, mu ne ah madame la marquise nga may wooye.
Encore beneen.
Mu ne ma yow
Loolu naa la sanctionné waat nañ la ci leneen.
Waaye yow ma passé waat mu dàq ma bu mujj ba nag mu ne ma yow bu ma la dàqee damay annuler sa code, ndax France boo def code ngay njëkk a def ba am ko passé permis. Boo a permis bi buñ la dàqee ñetti yoon annuler code bi. Mais bi may passé la troisième fois, Alain Prost maa ko dàq dawal. Te xam nga code Paris, code baa ngi ci suuf ñu tracé. Code baa ngi nii taxaw, code baa ngi nii taxaw. Du ñu la baal dara.
Très bien.
Waaw.
Récemment
Looloo tax Sénégal nag dama laa bëgg a wax lu fi xew man.
Waxal balaa maa dem. Benn la, benn la.
Waaw.
Mami jigéen la.
Da nga may baal.
Ayca.
Xam nga Sénégal problème bi dëgg-dëgg mooy jigéen ñi ñoo yar gune yi. Jigéen ñi
Jikko yi la ñuy wax ba tey ci accueil, waaw.
Gone yi jigéen ñi leen di yar.
Ñooy selbe yi.
Ñooy selbe yi. Sama yaay jigéen la, mais da ngay waaru. Jigéen ñi boo leen fekkee ci code circulation bi fii, si tu n'as pas les nerfs solides, bis bu set ñu wax la loo xam ne xaru rek ngay bëgg a def. Loolu moom wax la ko ci. Nga laaj ko Barke Sëñ Touba.
Circulation bi. Ñoo ca gën a yaru.
Ah déedéet déedéet, ba ma yóbbu foofu.
Non, ma lay laaj ndax
Waaw.
Déedéet, xam nga ci dara. Dara laa la wax.
Waaw.
Baara ni ko ñoo ca gën a yaru.
Waaw.
Ñun duñu def accident lu bëri tabaarakàlla sama
Te policiers yu jigéen yi ci circulation bi ñoo gën a respecté seen liggéey kay ñeneen ñi.
Dama la bëgg a wax leen ci policier Baara.
Ñun loolu lañ gis de.
Man daal dinaa la wax
Gis nga les policiers sénégalais.
Waaw.
Je leur rends un vibrant hommage.
Y a de quoi.
Les FDS sénégalais fii, vraiment ni ñu mel, man dama nekk ak ñoom Nations Unies, nekk ak ñoom fu ne, xam naa leen ak ci circulation bi. Léeg-léeg dama koy wax xat yi ñu ne ma policiers yi doo xam seen jikko ndax mag nga. Ils sont tellement respectueux des gens. Ils travaillent dans des conditions très difficiles. 40 degrés nga nekk ci mbedd mi, ñooñu war nañ tax bis bu set ñu craqué. Moom je leur rends un hommage vibrant. Mais nag gis nga jigéen ñi Sénégal, man bureau bu may dem lu fa jigéen yor bu ma ne yunn muy jigéen ma changé kii.
Pourtant man dama gis ne au contraire, man dama gis ne jigéen ñi. Attends.
Jigéen ñi.
Man de lii tey laa koy soog a dégg.
Maa la ko wax moo fi ne de. Jigéen ñi Xam nga jigéen ñi boo bëggee am ci ñoom léeg-léeg bu ma doyalee bëgg am ci ñoom dama di eh madame sa yow vraiment da nga kii nangam nangam ah jay leen boo ko defee da nga jàll.
Tey jii lay soog a dégg lool.
Waaye boo dikkee madame Mais billahi laa ilaha illa te ñoo yar xale yi.
Xanaa ñoo jar a invité.
Yar bi ci kër gi lay commencé.
Mais doyen, man loolu ngay wax noonu nag.
Wuu, laajal.
Xam nga léegi on est assez moderne. Mën na ma doyen wax man ko ah doyen man daal bëgg naa beneen avis. Kon moo ma may sax li may wax nii.
Xam nga modernité boobu lu mu indi? Man sama yaay sama yaay bu la masaa dóor da nga naan juruma.
Bul ne dafa indi Te.
Jigéen ju dem école fii mu ni sa doom boo ko dóoree école, yow ku dóor sa école doom interdit nañ ko, mais ku dóor sa doom ñaari yoon bu ko xaañee nga dem. Ñun dañ ñu daa xaañ, sa yaay du dem fenn, wala ñu dóor la presque sa fii newi sa yaay du dem ci école ba. Yéen ñi kuñ ci laal sa doom nga dem école.
Léegi da nga gis ne yu bare mi ngi am ak yi bu ñu doyee waar yenn comportement yi bu amee da nga gis ne daal rôle jigéen la.
Waaw, jigéen ñi ñoo yaru xale yi, jigéen ñi ñoo yarut seen doom yi, ñoo ko yarut.
Léegi doom yi xanaa góor ñi bokkuñu ci.
Góor gi amul jot, nañ waxante dëgg. Góor Ah déedéet, ça dépend góor ñi rek, ça dépend.
Jigéen ñee gën a ñàkk jot léegi. Waaw, mais tamit
Xam nga lu may jaaxal ci waxtaan wi, Baara? Dama koy dee wax sax ci sunu waxtaan, amaan na ñeneen di ko wax. Kilifa yi nga fi gis yépp nu toog jàkkaarloog ñun. Gis nga, boo dee xool seen histoire topp ci, moo ñu gën a xam, c'est un doyen. Mais ay soxnaa leen yar. Ay jigéen ñoo leen yar. Gis nañ fi jigéen yoo xam ne jàngiwuñu école, waaye nekkoon ak seen ay borom kër. Ba nga xam ne seen borom kër bu daan liggéey dara, nekk diplômé, nekk un haut cadre, soxna si dafa koy jox ay conseils, mu koy appliquer. Kon du ma nangu fi nu toll nii saa si tembe ak fi jigéen toll ak fi ñu ko bëgg a yóbbu. Doyen toog nañu ñun.
Waxoon naa la ko, waxoon naa la Waxoon naa la ci thème bële.
yaratuñu xale yi, du ma ko nangu de.
Eh, bu ma boolee ñu jigéen
Te li ma jaaxal, réalisatrice moom la àndal de.
Dama ne
Moom la àndal.
Waaw.
Dama ne Dama ne waxoon naa la fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti exemple yëpp doole bi mu
Nee na wax na dëgg. Waaye jigéen tam bu mu xel mi tukki mënta yar xale yi de. Doyen, faaw nga wax ci loolu. Xam nga émission bi li tax mu neex ma, Mia, nee naa la dafa baax nga invité vétéran yi nga xam ne ñoom dañu xam lépp tuuti ci lépp. Doyen, bu kër yi neexul, naka la xelu ndaw si du toogee ba mu mën a yar doom?
Loolu nga wax dëgg la aussi. Est-ce que mën naa la wax leen?
Ay ca, ay ca.
Au Sénégal, ci ceebu yàpp ak ceebu jën, kan lañ ko xam? Sénégal kañ la neex? Sénégal kañ la neex?
Ah, man de damay dellu ca démb de ci.
Ma ne Dama laa bëgg a wax leen.
li ma xamul dara. Waaw.
Man bi ma nekkee gune, jàng naa alxuraan soo ko jàng école.
Waaw.
Xam nga bu nawet ma saa jot, daanañ joxe vivre de soudure, mais amatut, heureusement, alhamdulilah, xaw naa am tuuti. Gis nga président lim distribué, bu doon temps yu njëkk ya mën nañ ñëw vivre de soudure.
Président loolu sax ñu ngi ko distribué.
Maanaam À peu près chaque personne am nga 540 et quelques mille, ku ne am nga 80 000 à peu près.
Ah, man de xamaguma sax.
C'est bien.
Donc muy 43 milliards.
C'est ça encourage.
Président joxe na ko.
Ndeysaan.
Booba bi nu nekkee ci daara ji, lal bi nii tëdd, boo ne yunn ci buntu néeg bi, xatu màtt lay bëgg a rey yow. Xamoo màtt mooy punaise ci tubaab.
Dëgg la.
Bu nawet masaa jot ba siburu jot, au mois de septembre, octobre, dëkk bi bis bu set dañuy suul xale yi rek di dem, xale yu ndaw yi, 3 ans, 2 ans di dem.
Di leen suul.
Ah oui, dañuy dee.
Ndax lan?
Vaccin amutoon, dara amutoon, nit ñi dee rek. Et que deuxièmement booba, mais da ngay nekk ci barab booy lekk, da nga lekk cere ba cere ji jeex, mbuumum kese ngay lekk, mbuumum nduur. Xam nga mbuumum nduur la ko gën a xar, yàlla nañu ci Yàlla musal. Amatut. Sénégal mi ngi commencé neex bi sëñ Fallou ñëwee. Wax na ko nag mu soog a ñëw. Sëñ Fallou bi mu nekkee xalif général des Mourides, dana ñetti raa yi, raa ñetti raa yi ñaan naa suñ borom ba mu génne ko fi. Mooy ràgg, ràmm ak rafle. Ràgg, ràmm ak rafle, ñetti raa yi. Sëñ Fallou loolu la wax. Mu commencé di génn, di génn.
Jiba muut kollu deng.
Waaw, mu ngoog. Sénégal jiba muut kenn kollu deng.
Jiba muut kollu deng.
Kollu deng moom la waxoon. Te sëñ Fallou waxam moo ko moo raw cartouche. Waaw, alors ñu nekk ci loolu, mais mën nga ni Sénégal mi ngi commencé neex dëgg à partir de 65.
Juumuma.
Boobu la àll bi am ceeb am cere, yàpp am ak yooyu yëpp amutoon.
Sénégal dañ daan naka bu ñu reere, bu ñu naka dañuy yóbbu ñam.
Man daana
Naka lañ koy waxee?
Dañ daan sax
Baara lan la?
Dama ko ne les écoles de brousse Aja, dans les écoles de brousse, man daanaa juddu ba bi may am entrée en sixième, benn mbubb ngay am wala ñaari mbubb, daaw ko tànku neen nga daa demee école.
Waykat ba du wax.
Il y a des gens qui faisaient 4 kilomètres pour aller à l'école. Je prends le cas de Kaolack, bi ñu nekkee lycée, ñi dëkk Jalañ ak Ndangaan di jànge Touba Ndorong, lycée Gaston Berger, 4 heures, 16 heures, heure bi la ñu daa def cours du soir, tellement il faisait chaud, gars yi di transpirer. Léegi gos yi bis lañ di indil, nga am robe yu dul jeex, am ay coquette, am lu ne, am lu ne, lépp am na. Sénégal fii mu ne la population est énormément augmentée, mais nag réew mi neex naqariw. Booba daa nga màgg, juddu màgg ba wàccub liggéey, rayon 70 kilomètres doo ko génn. Rayon 70 kilomètres nga évolue ci pendant 80, am juróom-ñetti fekk doo ko génn. Boo dee sëriñ, am nga mbub moo yor ci kër gi, mooy demee tool ak mooy génne, muy ñetti mbubb. Waxande daanaka amul, dañ daa wékk. Looy wax, looy dugal ci waxande, amul. Mais noonu la léegi nag addina bi neex na.
Boobu Àddina bi loolu wala Sénégal loolu?
Non.
Parce que
Sénégal moo ci ëppoon, ndax boobu addina bi télévision amut, rajo amut, Donc addina bi moom mënoo koo xam, fa nga nekk rek nga xam ak ñiy tukki di dem ak dikk. Sama maam bu masaa dem Touba màggal, day teel a màggali. Ma ne ko: "Maam, looy màggali nii?" Mu ne: "Il faut ma màggali ndax waa Kajoor jóge Kajoor dikk wax ma Touba li xew." Te xoolal Kolobaan, da nga fay jóge, Kolobaan bi ma dëkk wetu xel koom fa tooli sëñ ba, da nga fay jóge dem jaale ji Kajoor, midi nga del siwaat Kolobaan. Sénégal fu ne goudronné nañ ko. Fii mu ne jigéen ñi bojjatuñ, soqatuñ, walutuñ.
Te tey la coono ëpp.
Xam nga wéren, kii sax xamut wéren. Wéren xamoo ko.
Da koy xam de.
Xamu ko.
Ah, lan la?
Wéren xaw ma.
Xamu
Yow mii tey mami laaj nañ la fi, ah.
Xamu ko.
Mooy xam mooy.
Xam nga wéren mooy lan?
Mooy lan?
Xam nga lii suuf la. Nga gas fii am pax, gas fee am pax.
Xam naa ne tey Adja Maguette Fall kontaan na.
Gis nga boo gasee fii pax, Da ngay gas fii pax, gas fee pax.
Moom Adja Madeleine Diagne. Waaw.
Xëttale leen te fii du daanu. Nga teg fee ay weñ, taal fii. Bu dugub ñoree, xam nga dugub mi ngi ñor fin septembre, mais day tooy, doo ko mën a bojj. Te yow xiif nga. Catal dugub yi ngay dagg teg ko fële, taal fii di wupp.
Mais mbool lay doon après.
Très bien. Non, mbool mu ñuy mooy li ñuy def nii rek, bokkut ak mbool. Bu ko wowalee nga weer ko, bu subaa nga bojj ko, muy dem. Gis nga boo amee biir boo xam ne bii biiru kii, xam nga temps yu njëkk yi bu ñu masaa Tabaski ba ca suba sa, boppi xar yeeg yooyu dañ koy toj def ci ñeex. Ñeex moomu bu àndee cere ji te nga amoon biiru siburu, oh, boo ko naanee bu yeboo rek nga dëkk ca gannaaw dëkk ba pendant 2 jours.
Ndax da ngay daal di wér.
Waaw, maa ngi day taal. Loolu amatul Sénégal fii mu ne neex na. Xam nga Sénégal problème bu nu am.
Moom laa doon bëgg laaj. Waaw, fu mu ne nii.
Politiciens yi, professionnels yi, xeex ak xuloo, bëggunoo déstabiliser, yàq réew mi.
Léeg-léeg ñu jël Eva teg ko fu mu war ta toog.
Mais Parce que xam nga Eva lu tax nga koy teg?
ñu ne ko kaay accueillir.
Eva am na làmmiñ, baal ma.
Waxin.
Eva am na ay nit këram.
Waaw waaw.
Te politicien kooku la bëgg.
Dëgg.
Ah oui, boo faloo, il faut nga yóbbu ko. Ndax moo fexe ba nga nekk fii, moo tax nga gagné.
Moo jur problème ci mairie yi, ndax mairie yi itam bu dee maire bu ñëw ak ka nga àndal.
moo jur problème fépp. Waaw.
Te ku xam kayitu juddu xam ne kayit bu am solo la ci sa ci ba ngay dund ak ba nga génne àdduna.
Mu ngoog. Loolu moo ko indi.
Ñuy changer yooyu noonu lu doy waar la.
Gis nga am na koo xam ne kii wax na ne xaw ma ku ko wax. Gis nga député yi, bu fekkonte ni seen salaire yi dañ ko def salaire yoo xam ne yi boo amee session ñu jox la indemnité.
Waaw.
Waaye nag jox la oto ak essence. Xeex bi nii mu mel du ni mel.
Du ni mel.
Du ni mel. Parce que prébende yi ànd ci yooyu ak trafic d'influence bi, passeport diplomatique yi moo indi loolu.
Moo indi coow li.
Bu ko defee nag aussi moo indi président kii am nay nit mu nommé ko obligatoirement. Oh, c'est les nominations au Sénégal, c'est des nominations politiques. Ba tey it kooku baaxut. On ne peut pas nommer un technicien parce que technicien kese gënut, mais nag da ngay boole ñaar ñi. Loolu moo ko indi.
Dëgg.
Ku la jàppale, il faut boo amee nguur nga sédd ko. Loolu mooy problème bi.
Mais nag man damaa jàpp ne Eva
Sedd bi léeg-léeg da nga jox Eva lu mu mënta yor, di nga jox mami lu mu mënta yor.
Mënoo ko bañ a def ndax dafa am gannaaw. Xam nga démocratie dafay fausser lu bari.
Démocratie.
Démocratie, xam nga démocratie mooy lan? Ki amul nit yaay falu, ki am ay nit yaay falu. Waxuma ko baax de, waxuma ko compétent. Démocratie mooy ki am ay nit mooy falu.
Am na ku ñuy xamal nee na moom dafa d'accord ak yow. Ndax jigéen ñi tam yaratuñu, ndax bu dee ne bu gan ñëwee jànq bi mooy dem ubbi bunt bi. Soxna see nga ca biir yor tablette am toog. Man yooyu buñ koy wax damay jaaxle.
Ah, am na fi de.
Su dee ne loolu la, looloo fi am. Te kon bu dañul day doy waar.
Da cay boole nag jaaxaan ca kaw canapéem di accueillir kër gu mu dëkkul.
Waaw.
Accueil bi ci këram moom day rate, ndax moom ma nga ca accueillir kër gu mu dëkkul. Ndax seet ba ñu takk mu war a ñëw, moom mooy lijjanti seet ba nu mu war a sëy see, di ko wujjeel ka ca yoonam nekkul.
Di ko wujjeel te yoonam new ca. Looloo ñu sonal nag.
Kañ takkal wujj moom xamuñu moom la mu def bañ takkal ko wujj, ndax takkal la wujj du sanction sa, waaye gis keneen ku di yëngal ndox na ndax neexam rek mu jàll ca. Kon loolu jarul yow nga di ca wàll yaan. Sénégal dañuy àtte xeex bu seen yoon nekkul. Ba nga xamante ne yow li la war da nga ko fay teg dem nekkal keneen ci ay war-waram. Ba yow musiba far la ci fekk. Mooy que yaa ngi dem nekk ci loolu, fàtte nga sa kër. Fàtte nga sa njaboot. Mi yaa ngi koy wax barki démb nga di ko waxaat. Gis nga accueil, papa wax ko sànq bi muy ubbi. Accueil bi ci kër gi dafay rate ba rate waaleel ba ca bureau ba, ba ca société ba, ba jàll feneen ak feneen, ba tasaaroo ci réew mi. Parce que góor gi nga war a defal, kenn ku ci nekk xam nga sa tempérament wu borom kër. Dafa am benn wax bu Pendo gisee di wax, nee na boyal tàkkal defal lu la saf, ma dem jëndi glace ñëw fay la.
Parce que ki nga yor, yow yaa xam nan la mel, mais yaa xam yan responsabilité la yor. Ndax Eva, am na koo xamante ne ni bu guddi jotee mënta nelaw, ndax xam na ne li reposé ci boppam, li ñu ko yan ci réew mi, su nelawee dëkk bi toj. Donc war na toog, war na calculer, war na kii, te yorul jikkoy Bruno Diatta, yorul xelum Bruno Diatta, yorul noppi Bruno Diatta. Kooku kan moo ko mën a defal ku dul ki nga xam ne bu 3 heures du matin jotee moom lay yóotub loxoom ngege naayu ci. Kooku nag, yow bu fekkente ne da ngaa wàcc ci kër gi ñëw, mu bàyyi la ak jànk ba mu ubbil la buntu kër ga, donte ñooy ubbi buntu kër gi léegi, nga dugg si ci biir salle bi, mu fasal la kanam ndax talu ko, ma ngi ca groupe WhatsApp ba. Groupe WhatsApp ba dégg na ca Penda Ndiaye Aram Diop moo xam ne ñëw na taxaw ne sama jëkkër jëndal dama tey collier wu 5 millions. Xam nga ndax dëgg la wala du dëgg? Fii nit ñëpp sax la ñuy demee. Mais que nag xam nga la sa jëkkër mën. Yow nga daan ne kon man lu tax sama jëkkër jëndalu ma ko? Ah, waa groupe bi nag, tey nag maa ngi leen di yëgal nag sama gan gu bees gi nag laa leen di yëgal. Allah ji damaa wàcceel 4-4 bu ne muut la ma jox. Tegal ma ca wax ju neex. Nga daal di guux say lex yow. Ne kon man bi ma yor ba mu ñëw ci kër gi, dara du dara ci kër gi. Góoru matt gu tooy. Kooku ñëw nga wax ko wax bu naqari boo xam, waa góoru matt gu tooy du tàkk rey la ak saxaar.
Man duma dugg foofu.
Kooku ñëw nga wax ko loolu, damm nga moralam pour une semaine. Parce que mooy li ngeen di wax, dafa am ñu fort ak ñu faible. Yàq nga boppam. Kooku fekk une semaine, kayit gu mu fi signé mën na bañ a baax. Ku mu fi opéré mën na bañ a dem. Parce que li nga damm ci moom moo bari, li nga yàq ci moom moo bari. Kon jigéen, góor gu ñu fi jox responsabilité rek, sa jabar ji nekk ci sa ginnaaw war na nekk nit ku la mën a accueillir, ku la war a mën a defal. Moo tax boo yoree yenn yi, xoolal bu baax ki ngay takk. La sama maam waxoon rek, ki war a tànn daal bu tànnul ba for, lu mu jur jël, lu mu xam bàyyi.
Xam nga pilote yi nga gis, El Hadj dina d'accord ak man, du ku nekkay nekk pilote de. Waaw kañ nee na pilote. Lan lañ la sant? Noo war a def?
Maa ci am ku ma bokkaloon classe.
Ay ca.
En France.
Waaw.
Baayam mooy le commandant Turcar bi nga doon dégg, muy pilote d'essai Concorde, mooy baayam.
Dëgg la.
Gis nga pilote yi. Dama lay wax leen, bërki démb lañ koy wane rek, chauffeuru président Amérique ni ñu ko choisir.
Kañ.
Dama ko gis télévision, dama waaru.
Choix dafa baax.
Dañ koy choisir.
Bu wóor.
Président dañuy choisir Amérique chauffeur am. Mais boo gisee ñu ngi koy tànni. Gis nga pilote d'essai yooyu. D'abord sa santé du am benn défaillance. Say fréquentation dañ koy xam. Sa jabar dañ koy xam. Li nga bëgg ak li nga bañ dañ koy xam. Sa lépp la ñuy xam. Ndax booy dawal avion, waxuma avion de ligne yi ni yor de, mais avion yi ngay gis F-315 yooyu ngay gis.
Boeing.
Maanaam day dem ba ci, gis nga xoola avion buy décoller, sa fii fépp day mel ne day décoller. Day metti.
Ak nopp.
Avion bi bu décoller à peu près def ay 85 degrés, maanaam presque perpendiculaire, nan ngay mel? Am na temps boo xam ne bi sax da ngay miir. Ordinateur bi moo yor avion bi.
Dëgg la.
Kooku concentration.
Da nga koo Tànn, nañuy tànn.
Footballeur sax concentration la laaj, bo surtout góol. Am na foo xam ne bu sa xel demee rek musiba am. Donc dañu lay tàgg, tànn, tàggal la. Entraînement yi tout le temps la. Xanaa xoolal les pilotes du ZAL, les pilotes israéliens. C'est les meilleurs au monde. Ils sont tout le temps dans l'entraînement. Foo amee 35 ans retraité.
Léegi nag loolu Loolu tax may wax
Foo amee 35 ans dem. Ndax concentration bi muy laaj, booleeg nag la formation. Il faut nga nekk mathématicien, physicien. Les grandes écoles lañ leen di tànne ci xam-xam. Du ku ne mooy nekk pilote. Même pilote avion yi ñuy yóbbu Paris, ñi ko yor rek kii, il faut ñu jàng. Bu la ne xam nga pilote nag yi la yomb na yooyu, ndax yàlla pilotage automatique. Mën nga def pilotage bi tëdd. U fooy pilote bi mas naa ñëw fekk ko ci cabine bi, jóge ci cabine ñëw: "Eh monsieur le président Contel." Mu ne ko: "Mais qui est là-bas? C'est toi qui dirige l'avion, qui est là-bas? Allez, retourne à ta place." Ndax Houphouët avion dong la ragaloon. Waaw. Donc lépp la ñuy tànn. Xam nga ñun temps yu njëkk ya, li ñuy wax ci jigéen.
Temps yu njëkk ya, nga baal ma. Waa daan ngeen ñaxtu ni wàlli accueil ci administration.
Dama lay wax leen Dama la bëgg a wax leen ci beneen. Ceddo yi bala ñoo takk jabar, mi ngi nii. Jabar ji téeméeri sëriñ danañ ko càmbar. Ndax kii ku ko takk dana falu, ku ko takk dana gudd fan, ku ko takk dana am wërsëgal.
Waaw.
Dañ seet ndaw si.
Waaw.
Dañ koy càmbar de A à Z. Lii taxoon may tànn jigéen, dees koy tànn, ku ni dégg lu ñu koy wax.
Jigéen ak fas ak kër yam.
Waaw, exactement. Exactement. Dégg naa suñ sëriñ bi ñu yaakaar sax daana ci wax. Des koy tànn. Am na jigéen ñoo xam ne ni loolu dépassé nañ ko, ndax nee nañ ay tubaab lañ. Ndax li Baye Sam wax, nee na danoo xam te ñorunu. Loolu mooy suñ musiba.
Duutuñ tànn jigéen.
Dañoo xëm te ñoruñu.
Te ñoruñu. Baye Sambay moo koy wax, dañoo xam te ñoruñu. Jigéen da nga ko takk, yow doo am dara, kee yor ko, ndax seeni rawaan moo àndut. Ndax nit ki dañ koy bind ci ngelaw, bind ko ci sawara, bind ko ci suuf, bind ko ci ndox.
Safara ak ndox bu ñu àndee
am na ay incompatibilité, dañ koy seet, dañ koy seet.
Waaw, ni ni pourquoi
Dama la Attends, ma terminer fi ma nekkoon. May ma tuuti rek fi ma newoon.
Duñ tànn jëkkër.
Ci affaire spécialisation.
Boobu gën a garaaw nag, baara bi nga wax.
Jigéen foo dem di ñaan, dañ la laaj sa turu ndey, ndeyam dana ko seet, xam nga ne duñ la ko wax. Dama lay wax leen li nga doon wax ci stabilité dans la famille. Sallallahu alayhi wa sallam, suñu yonent bu tedd bi, yàlla na ko Yàlla dolli xéewal ak daraja ak ngëneel ba mu agsi ci ñoom. Moom bi ko Yàlla joxe yan boo xam ne bii dana metti ci moom, suñ borom moo ko tànnal soxna su mucc ayib ci juddoom, ci alalam ak ci maturité am. Problème bu masa am bu ñëwee ci kër gi, soxna si moo koy defal.
Te pourtant accueil bu baax, accueil bu baax moom moo yóbbu mission bi ba tey.
Waaw.
Accueil bu baax.
Accueil boobu ba tey, waaw. Lu tax?
Ba mu jógee fële jaaxlem. Accueillir ba mu ko accueil ba mu ko defal.
Waaw.
Xool ko, laaj ko, delloo ko ci boppam, fàttali ko boppam.
Waaw.
Dëgg la.
Na ko yow Wax ko ki mu doon.
ki mu doon.
Mu ngoog.
Na ko kon yow jinne du la jaaxal.
Jinne
Macha Allah.
Dalalaat ko, xoolal dalal boobu tey moo yóbbu mission islam fi mu toll. Kon wax la accueil solo bi mu am.
Importance bi mu am.
Moo tax ma ne la yonent bi muy tànn, bi muy joxe exemple, ñett exemple yëpp solo ci ñetti jigéen la ko joxe.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci Khadija, ci Fatima, ci Aïssa. Kii ci entrepreneuriat ak mën a yor njaboot mooy Khadija. Spirituel,
Aïcha.
Fatima. Parce que moom la waxoon bu ngeen ko fekkee muy nelaw, yee leen ko mu jóg jaamu Yàlla, parce que moom ruwam leer la, warul fay. Intellectuel mu joxoñ Aïssa ne li ngeen xamul ci seen wàll genn wàll dina laaj leen ko.
Laaj leen ko.
Waaw, kon kay su fekkee intellectuel, spirituel ak entrepreneuriat ci ñetti jigéen lañ ko la ko yonent bi joxe, mais kon ñu xam jigéen importance am lan la.
Ndax jigéen xam na boppam.
Ndax jigéen moo war a xam boppam.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag ñun ñi leen yor, est-ce que ñun Waaw, mais est-ce que ñun ñi yor leen xam nañ leen?
sax de.
Est-ce que ñun ñi leen yor xam nañ leen? Est-ce que ñun ñi ngi leen di doyee jigéen li ko société di doyee?
Waxtaani tey bi kon.
Xam nga.
Mia, ñu ngi nuyu waa régie bu baax a baax. Li mu ñu jox mooy ne bi ñu dee waxtaan ba tey, mooy lépp dafa jëkkee ci sunu biir kër yi. Gumbala mami, dafa mel ni loolu la accueil bi am, li xew ci biir dëkk bi, ñi jaan ni ñi jaan yépp rek, njalbeen bi biir kër gi la.
Mais genn wàll liibar def liibar, liibar def kilo, kilo yi def saako, saako yi def ton. Xam nga sànq ba bi dama ne la tegale bu jubee ndab la jiitu la. Suuf bu sutantee rek dañ koo jàll. Mbir moo gis rek am na lu ko tooj tungoom ko ba mu yegg fa mu war a yegg. Su biir néeg bi dee baax, ëtt bi mënta sedd.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Su ëtt bi dee gunguni, buntu kër gi mënta neex.
Déedéet, waaw.
Su buntu kër gi neexul, départu angle ba du neex. Bu angle bi neexulee, koñ bi du neex. Su koñ bi neexulee, day dajaa, day daj.
Waaw.
Bu dajee nag ba egg nag digg Sandaga nag, mooy tasaaroo na nag léegi ci dëkk bi. Daal dinay génn Ndakaaru, too jël na autoroute à péage bi, day tasaaroo nag ci réew mi, dugg ci biir région yëpp. Mbir mi weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga. Xam nga dama la fee mës a wax ne béjjënum nag ba muy langaaroo, mag ñaa nga woon ci penc ba, dañ caa jéemul dara. Gis nga mbir mi dañ ko bay bayal, seetaan ko ba mu yegg fu mu waruloon egg. Mooy que de la part de kii?
Ci mim réew.
Ci mim réew. Kan moo la fi yebal?
Waaw.
Ñu dem ba léegi jamono toll ci ku la neex ngay takk, fu la neex ngay sëyi, ku la neex ngay àndal. Mu daal di indi jaxasoo ci biir kër yi. Jaxasoo googu mu indi ci biir kër yi ba mënatuñoo dalal ki ñu waroon a dalal, ki waroon a dalale mënta dalale. Mais nga tontu léegi nag sama papa wax bu neex boo xamante ne xam na ne ñoom ca fa ñu dëkk dañu fay tànnee borom kër. Ndax damay wax ne ki la sañ a bàyyi loo penk bu julli loolu da ci soow bi nga topp ko. Du jëfin nag, déggin la laaj. Mais ki nga bëgg a amal ak njaboot ëllëg, te njaboot di alal, mu war laa jiite, boo ko njëkkee faatu mu war laa seede, war nga ne yow àjjana ci moom la nekk, kooku war nga koo tànn, war ngaa xam ko mu doon.
Kuy def ku la neex nga takk. Loo jur na la neex.
Loo jur jël, loo xam bàyyi ca. Xam nga Waaw.
def ku la neex nga takk. Loo am na la neex.
Parce que xam nga kenn ku ci nekk la nga jëndee sa mbir rek moom nga koy di jaayewaatee. Dangaa war xool yow ci li ngay dugg lan la. Ndax am na fi ay jigéen ñoo xamante ne tey Eva ñi ngi yore ay responsabilités yu rëy rëy rëy.
Bu baax.
Ci réew mi.
Bu baax.
Wala sax ca feneen ca bitim réew. Mais tey lan moo leen tax a découragé? Lan moo leen ca tax a bëgg a génn? Lan moo tax mënatuñ fa am benn résultat? Lan moo tax gëmuñu ne jigéen war na mën a jiite ba jiite réew mi? Mooy que góor ga ñu àndal moo doyadi. Góor ga ñu àndal moo leen dalalul, moo leen defalul, accueilliru leen. Tey Mia bu nekkee
Ba ñuy posé wu question ci seen bopp ndax ñoom.
Nekk nañ, ndax ñoom jigéen lañ, ndax ñoom war nañu mën a
Xam nga àdduna juróom-ñaar ban moo ci gën a metti? Jigéen ju dem ba gëmatul boppam. Jigéen ju dem ba yëgatul boppam.
Yëgatul ak jigéenam.
Jigéen ju dem ba yëgatul moom ak njigéeneem. Dafa metti. Parce que daf lay damm, daf lay déstabiliser. Te kan moo lay déstabiliser? Góor gi nga nekkal. Benn ñaar mu ne la non, mais sa liggéey bee la tax a fuuy, ah. Mais fii jigéen du fi jiite, ah. Fii benn geñoo fi am maa koy takk. Xam nga boo demee borom kër ba yëkkati say mbagg di fudd ne tan mu jommi, di wane ne man maay borom kër gi, kon yow xoolaatal sa bopp te xam ne am na lu la manqué. Ndax kilifteef ku dem ba di ko xëccoo rek matoo la nga doon, ndax boo ko matee ñu jox la ko, jarul wax.
Eva, xaw ma, mami, dama lay raconter benn histoire. Ñun bi ñu nekkee lycée, jigéen ñi doon jàngal ñoonu dàqoon a jàng et c'était des filles de classe.
Wallaay.
Ay kilifa lañ woon booba. Ñemewoo leen wax waa affaire Nobel.
Te dañ ciy boole bu ñu wàccee dem liggéey ci biir.
Waaye yow da boo ko ci bett këram, boo demee fekk ko muy raxas wala muy togg. C'était des filles de classe. Gis nga bi ma njëkkee dem Paris, dugg métro, gis ñaari tubaab yi fóonante ci biir métro bi. Dama ne Dama ne kaw di leen xool.
Mia Ndour, jëlal.
Dama ne kaw di leen xool.
Waaw.
Parce que lii Sénégal gi ma jógee, doo ko fi gis.
Xalaatuñu ko.
Xalaatuñ ko fi, doo fi gis. Léegi booy dox ci mbedd mi, ay 16 ans ngay gis, 14 ans, 13 ans ñuy fóonante. Xale bu jigéen bu am 14 ans figé, ñu ne dafa figé, dañ ko enlevé, ndeke ma nga feneen ci kër copain bi yooyu. Kooku yar ba am na problème.
Ci Yàlla.
Ah, am na problème. Donc lëf li moom, nañu ko delloo dans la cellule familiale. Cellule familiale am na lu muy def, école am na lu muy def, mbedd mi am na lu muy def. Suñ ñi ñu baax ñi fi nekk, mais kilifa yi fi nekkoon, da nga defe ne nii rek la ñuy tànnee ak ku ñu war a àndal. Déedéet, dañuy tànn seeni soxna. Tànn ko la ñuy def. Ndax ab désert boo fa jiyee it, xam nga ne sa gàncax, boo amee gàncax it, gàncax ko du baax.
Ab sën de ku ca gis a jiw lu mu rafet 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 sax yaay nga yem.
Waaw, mu ngoog. Donc
Waaw, boo dee sën nag yow.
Góor ñi gën, góor ñi it ak waay ba tey li nga wax am na ci. Li nga wax am na ci. Li nga wax am na ci. Li nga wax, parce que man mënumaa comprendre leen.
Ko décorer la taya.
Xam nga lu ma mënta comprendre, Eva?
Yow miy wuti boo jag.
Xam nga lu ma mënta comprendre, man? Man góorgóorlu laa comme tout le monde. Mais sama situation fu ma toll, sama jabar xam na ko, du ma ko nëbb. Te du ma reer génn. Mais nan la góor di reere, dégg nga, gone du ma gone, c'est normal. Mais nag reer ba noppi, sol sa mbubu xeeñ ne yaa ngi dem. Wala sa téléphone sonné, sa jabar amul droit jóg ko.
Ah, yow doyen, boobu beneen thème laa la fi indi.
Sama soxna
Téléphone yëpp a ngi mode silencieux nag léegi sax. Fi ñu toll nii.
Man nag sama soxna mooy jël sama téléphone.
Waaw, mais téléphone nag góor gi, ku ne yaa moom sa téléphone.
Oyul, xale tey la.
Waaw, loo koy nëbbu? Sa soxna loo koy nëbbu?
Mais ku ne yaa moom sa téléphone.
Man damay laaj gaa yi.
Téléphone bu ne am.
Gaa yi dañ may wax ne ma Goumbala da ngaa nekk dégg wolof ak yooyu, mais tubaab bu ñuul nga ci biir. Loolu lañ may wax. Mais sa jabar lan nga ko war a nëbbu?
Gisuma ko de.
Ah, dan normalement ki la war a gën a bëgg bu du sa ndey ak sa baay, sa jabar la war a doom ak sa doom. Boo dee ñoo lay jooy, ñoo lay ñaanal. Kooku loo koy nëbbu?
Baara de téléphone bi la ci nangu.
Mais xam nga góor gi dafa tontu.
Loo koy nëbbu?
Dafa tontu sama laaj. Nee na jigéen ñi yaruñu, kon dafa ñëw ba fii tontu ma. Jigéen ñi yaruñu, ma ne ko kër yi neexul. Ndax bu kër yi neexul, ka nga xam ne moo war a dalalaate newul ci jàmm. Loolu day nekk dégâts yoo xam ne day génn ba ca mbedd ma.
Waaw, écoute. Waaw, ah bien sûr.
Ba ca mbedd ma.
Mais tamit, mais dégâts yooyu nga ko laaj, dégâts yooyu nga ko laaj.
Te gis nga nag, saa bu nu waxee du pare te waxul madame Goumbala. Maa ngi koy tooñ bés, moo ko waxal boppam fii, ma ni doyen nag moom du pare te waxul madame boole ko ci waxtaan.
Xam nga loolu, xam nga Xam nga loolu dama ko naroon a Dama ko naroon a bàyyi ba ca fin ba ma tooñ ko ci ne ko lu tax ngay dar manko ba ngay wuti nga dem wuti dar manko, kon yow ku la dar ngay wër ni.
Xam nga lii la ñu namm.
Non.
Xam nga Xam nga
Macha Allah.
Xam nga sama jabar nu mu sant? Sugu.
Sugu.
Sugu Fall.
Dar manko la.
Ndey Fat Sugu.
Xam nga Xam nga dafa am benn affaire, dafa am affaire bu garaaw boo wax, Eva.
Ndey Fat Sugu, maa ngi koy Ah.
Boo xam ne gis nga mbir mi.
Waaw.
Li ma waxoon barki dem, mbalaxum yuur la, boromum xel a koy fecc. Te bu ñu ko cof dem, nañ ko topp benn par benn. Eva, baay bi ñëw ci kër gi.
Waaw.
Bi wàcc jotee wàccul. Wala yaay gëj na koo gis démb te ñemewu koo laaj fan la ne. Baay bi dem na yoonam. Kër gi xëy na li fi manqué bari na te weer waa ngi soog a dee.
Waaw.
Ku nekk xam fi kër gi toll. Doom ju jigéen wala doom ju góor ji toll ci di soog a stage wala war a nekk ci accueil, mi ngi ci biir kër gi.
La muy farakus néew ma ngay ñëw di ko indil yaayam. Baay bi mu dellu see ci kër gi indi na comportement bu doy waar. Waaye bi mu dikkee bi yaay waxee nee na ko alaw boole ceeg boo xefee nag ma nga yorub kër daam naan tey Baay Faal yaxi neen la ma jaay. Mooy que moom wala ginaar ya ñu ko njoñal moo ko saf ba talta lekkee ci biir kër gi. Bi yaay waxee nee na ko alaw wax ba wax ko wax ju ñaaw. Doom ja génn di ko nuyu mu ne ko dégage yow xamoon naa ne sa yaay lii rek la may jural ay puupa. Doom jooju est-ce que bu replié woo ci biirum néegam, duggaat dégg leen ñoom ñaar ñuy raat ci biir néeg bi. Doom jooju est-ce que bu xëyee Eva ba dem ci fa mu war a accueillir, est-ce que mën na fa accueil def accueil bu baax? Est-ce que bu xëyee ba dem fa mu war a bindee wala fa mu war a signer mën na fa def lu baax? Bu xëyee ba dem ci école ba mu war a jàngee, est-ce que mën na fa am résultat bu baax? Kon mbir mi li nga ne ci biir kër yi la war a déparé. Gis nga fii société bi lu ñu fi mën di waxtaanee, ci biir kër gi la war a déparé. Papa daf ko wax sànq. État man la yow la, mais dama jàpp ne état bi gën a wóor bi nga xam ne fa la état tàmbalee mooy état bi nekk ci biir kër gi, muy famille bi. Su famille bi dëgëree faawu kër gi dëgër. Bu kër gi dëgëree njaboot gi dëgër, njaboot googu ñoom ñooy séddoo.
Dëgg la.
Penda mooy xëy dem fee, Mati xëy dem fee, Bàcc xëy dem fee, mais ñooñu bu fekkente ne dañoo fanaanee rayante ba bët set, mais gémmiñ guy naaj mënta wax jàmm. Te way wuy këpp gaal nag kenn du ko way ci tefes. Soo amee xaritum mool.
Baara, balaa ma def tour de table bu mujj bi.
Waaw, c'est que fi mu waxee nii ci biir kër yi, effectivement xam nga tamit fii ku nekk li nekk sa biir kër yaa ko xam. Waaye man toujours damay delluwaat ci nit ki ñu formé, ki ñu formé wul.
Dëgg la.
Ki ñu xas formé bu demee ci lieu bi muy liggéeyee mu xam ne moom responsabilité bii moo taxoon ñu formé ko.
Boole ci ñu formé te mu am jikko ju baax.
Voilà, xam nga des fois di nga gis nit ku ñàkk a yaru, mais muy jàng di jàng ba egg fenn fi ñu formé ko, formation ba def ci moom beneen jikko. Di nga gis ku ñu yar yar bu baax, ay àndandoom yàq yar ba. Moo tax sëñ Seex doon wax ne xale mooy yar xale. Moo tax bu njëkk sa maam danaan la ñi ngay àndal nañuy ñëw ci kër gi. Parce que dafa bëgg a xam ñi ngay àndal ñan la.
Waaw.
Parce que am léeg-léeg nga ànd ak mun la kii waroo ànd ak moom. Léeg-léeg ñu leeral la, léeg-léeg duñ la leeral, mais nañ fexe daal ba tàqale la ak kooku. Bëri na koo xam ne la ko naqari ci famille ay àndandoom ñoo ko teg. Mais mami mënuñu laa former pour ngay liggéey benn liggéey bu sensible, ngay ànd ak ñoo xam ne kenn formé wu leen, liggéeyuñu fenn, defuñu dara, seen bopp dara nekku ci lu dul yàq. Te toujours ñoom ngay fréquenter. Mais bu yàggee mën nañu def virus ci yow, parce que nit moo bëri ay virus. Lépp lu jaxasoog nit bu yàggee rek loola yàqu. Ndox boo koy naan ba nga koy naan ndox mu set la woon, pourtant bi nga ko tuuree ndox ba pare sobe la. La ngay lekk ba nga koy lekk lu sell la woon. Bi mu yàggee ci yow moo ko jox virus.
Dëgg la.
Kon problème bi problème mu nit la. Yére bii da nga koy jël mu set wecc, xeeñ lu neex bi bu jaxasoog yow bu yàggee léegi nga yóbbu ko ci blanchisseur bi.
Adja Mariama Sarr Dia nee na wallaay wax nga dëgg.
Kon fa la foofu la problème bi. Xam nga problème bi du problème mu kii, problème mu nit la. Nit ki moom mooy fexe génn ci état bu doomu aadama egg ci état bu nit.
Dëgg la.
Bu eggee ci état bu nit nag ca lañ koy soxlaa mu nite.
Très bien.
Feeg nit nitewul rek liñ ko doon doy ci société bi matagu ko.
Jërëjëf. Mangook El Hadj Mamadou, ñu bàyyi la nga tàggo pour tey, waaye da nga dëgg di kat fii.
Xam nga am na Sénégal loo xam ne lii dañ koy def kenn du ko wax. Nit ñi duñ ko ñemee wax. Gis nga suñu assemblée bi jeex.
Waaw.
Li tax ñu am problème ak yooyu ñu naan mooy assemblée bi gën a nul Sénégal, c'est la parité. Moi je suis contre la parité intégrale. Te maa ngi wax président Macky Sall nañu seet nuñ ko changé. 50-50 baaxut pour la bonne et simple raison que taax yi jigéen ñi jàng nañ, mën nañoo nekk député, mais boo nee ci àll bi wala dans les trucs là, ça pose problème. Député yi nañ leen di seet, on ne doit pas investir n'importe qui, te parité bi nañu seet nu ñu ko fi génnee.
En quoi faisant?
Faisant nu ñuy def.
Waaw.
Un tiers liste bu ne 33 % de femmes, li des di ay góor.
Mooy sa xalaat.
Man mooy sama xalaat, moo ma gënal. Bu ma ko mën, am nay avantage nag, am nay inconvénient, mais parité bii ñu def, dégg nga, xam nga lu ko waral? Jigéen ñi ñaari duñ politique.
Lu ñu def?
Am na ci liste bu ma gis, ma ne waaw, femme bi lu tax ñu def ko? Xam nga lu ma waa ji wax? Mais il faut respecter la parité. Fañ ko def, mais ku ne boo xoolee liste bi xam ne waru faa nekk.
Waa choix yu mel noonu nag ñun wax.
Mënoo cee bañ a génn, mënoo koo bañ a def ndax on t'impose la parité. Parité bi nañ seet ko, nañ ko wàññi. Parité bi bañ bari na, mën nañoo def 30-70 ou 40-60.
Mun nañu appliquer parité bi sax doyen, teg ñañu war a teg ca wan fan leen war a teg.
Mais Parité moom boo ko appliquer rek, Ñii politique Mais am na jigéen ñoo xam ne ñi dara jarul ak góor ñu du jigéen ñu bari.
Da nga dugal ku ca bokkul.
Sénégal dafa am nun gisee politique. Ni ko gisee moo baaxul.
Très bien.
Ndax dañ naan jigéen du politique, du nangam, du nangam.
Waaw, xam naa day répondre kii. Mais yaa gis nga sama invité tey de.
Du politique.
Waaw.
Boo am na fu ñuy yegg sax naan jigéen nangam ak nangam di ko ci wax. Donc loolu war nañ koo seet amul parité intégrale fu mu am à ma connaissance dans le monde.
Jërëjëf.
Dañ lay bàyyi yow jigéen ji ngay mbëkkantee góor ñi, boo amee am, boo amut amu. Waaye dëkk rek ne parité, parité kooku Ablaye Wade moo ko fi indil, kenn mënatu ci dara. Man mas naa ci waxtaan ak Mimi Touré. Qu'est-ce qu'elle m'a dit? Mu ne ma de toute façon mi ngi fi, ñu mel ne yow ñoo ko bëgg a dindi, mais mënu leen ci dara.
Mango xam naa bu ñu doon échanger tey wala di ci débattre, avis yi dina bare te dina wuute.
Sénégalais yi nag
Te loolu sax mooy def àddina. Xel yu bare yu wuute yi. Ndax ñun dañuy wax ne parité dafa war a nekk, dafa war a am, le monde a changé, mais ñoom ni mu ko waxee dañu nekk ay conservateur, dëgg la ndax am, waaye am nañu tam yeneen xalaat. Wax dëgg yàlla, c'est important.
Kuy conservateur?
Baax na, baax na lool. Dama ne ñoom rek, ñoom rek. Macha Allah. Ma ngo doyen, jërëjëf, kontaan nañu ci yow. Dëgg dëgg. Nee na am na nag jigéen bu la fi ne waaye déet waay, la parité dafa nekk loi boo xam ne dañ ko wote. Débat boobu tëj nañ ko. Kon boog Mia Ndour yaa ko dégg, bëggoon naa xam lan moo ci sa idée, waaye ma ngoog Linguère.
Wallaay ndeysaan.
Nga may ma ma tàgg ma wax Baara.
Waaw.
Baara jërëjëf, waxal ma Gumbala jërëjëf.
Waaw, monsieur Goumbala jërëjëf.
Waaw
parce que delloowaat na ci démb, delloowaat nañu ci démb.
Moom de buy wax du sol gant. Da koy nekk, il est cash.
Historiquement indiwaat nañu ci démb. Te loolu am na solo. Delloowaat nañu ci jigéeni démb, delloowaat nañu suñu ëttu démb yi. Te lu am solo la. Ñi ngi remercier ñi nga xam ne ñooñu doon déglu di ñu seetaan yëpp, rawatina waa Altu Ndangal ma ak waa Daaru Salaam, ku mel ni Moustapha Diakhaté mu nga fa di rafetlu émission bi. Nee na moom it comme ni Goumbala di def, nee na moom it mi ngi participer tout le temps ci émission bi, di ñu bàyyi xel. Di nuyu waa diaspora bi yëpp, sama waa kër maam El Hadj Bara Diop, maa ngi la koy wax démb, suñu jumaa ji nga xam ne sama maam tabax nañ ko ba jumaa ji pare. Al Amin moo joxe woon ndigal ñu teg xeer ba. Démb lañ demoon Tiwaawoon bañ jàppal leen bis le 17 juin. Kon ñu ngi leen ci invité yéen ñëpp fii ci Thiès kër Mamour. Yéen ñëpp le 17 juin sama kër maam El Hadj Bara Diop. Monsieur Goumbala, ñu ngi lay nuyu bu baax di la remercier bu baax ci teewaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Très bien.
Jërëjëf.
Ñu ngi nuyu ci ne Eva, est-ce que duñu réinitialiser dëkk bi, mettre ko à jour?
Mais jar na ko, ah.
Bëggoon naa xam loolu man nu ñu koy defee.
Mais problème bi mooy connexion bu ko téléchargé nga dul am, ndax dëkk bi diis na de ak fi réew mi toll.
Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Virus yu bëri.
Adja Ami Fall, Adja Ami Fall. Xam nga maire yi ñooy sama camarade de classe.
Mais ñoo ko jar.
Adja Ami Fall ma nga ca cité poste Tëngéej, xaritu Eva Tra, meilleur ami de Eva Tra. Maa ngi koy nuyu, ajaratu Ndey Soxna Mbuub.
Wallaay.
Ñoom dañu xam ba pare ne patt toog.
Billaay billaay.
Diñu seetaan.
Ay yow, mag ñi dañoo Mag ñi dañoo neex àdduna.
Adja Dior. Wallaay dëgg la,
dañoo neex àdduna. Li neexoon ñoom ñoo ko gis daal.
Club bi Adja Aïcha Diouri ci ami de Wareef la bokk, ma yëgal la ko.
Billaay ndeysaan.
Waaw kañ.
Ay yaay la bari, ay yaay la bari. Démb rek maa ngi toog ak sama yaay mère Ndiaye, moom itam yaay Youssou Ndiaye gorowu daali fële ca Parcelle. Moom itam muy bëggee Wareef, wax fa dëgg yàllam bu baax a baax a baax. Ñoom dañu am solo ci Wareef, ndax xam nga mag du mbokkum yàlla, waaye dafa yàgg ak moom ba mën na laa wax démb jàppal la ci tey. Te ñoom fa ñu toogoon jóguñu fa, te ba tey mi ngi rafet. Kon ñun itam nañu continuer rek, ñun itam di topp ci seeni tànk, ndax jël aada ak cosaan boole ko ak li fi nekk tey wàññiwul dara, mais buñ ko bëggee teggi rek day metti lool lool lool. Eva continuer di la wax ne fi mu ne nii nag damaa amul benn jot, ndax damay ñëw léegi summeeku, daal di sol yére Baay Faal bi, daal di takku, daal di ñëw nag jël këll bi fas yéene màjjal. Damaa xewle le 24 muy màggaluk Cheikh Abdoulaye Laxat, le bâtisseur, troisième xalif, borom daaray kaamil. Xam nga ne kooku moom bu xewlee man sama jàmm jeex na, ndax nag man alali Cheikh Abdoulaye la, moom rek laay dund. Di tàmbalee nuyoo bi ci Sëriñ Sidi ba ci Sëriñ Xaadimal Moustapha, sama xaritu bopp boobu, waaye di ko tàmbalee ci bàjjan Maylaat ba ci soxna Jaara wala soxna Buso mi ci mujj. Di jël sama nuyoo nag di ko teg ci loxo soxna Njaxat Baay Faal mi nga xam ne mooy sama bunt ci kër Cheikh Abdou Lahad, waaye Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikh Abdou Lahad, ci kooku laa jébbalu, ndax moo jur samay doom, waaye maa wëlbatiku jébbalu ci moom. Xanaa kon ànd boobu rafet na lool. Delluwaat di béggewaat waa Sénégal gépp, di leen wax ne kenn gënu leen. Ki génn ci yére bi nag, tàmbalee ko ci mbaxana mi rek ba wàcc ba ci dàll yéeg lépp, mooy M3D ñoo fi jaar. Mën ngeen leen woo ñu defal leen ci, am nañ ci ay façon yi façon bonnet yi, couleur yëpp nga fa, bu ngeen wootee ñu jox leen ci couleur bu leen neex. Xam ngeen ne lii moom tendance su koor gi la woon, mami lancé leen ko noonu. Ñu ngi ci 77 369 15 15, 77 369 15 15. Yemuñu ci loolu, dañuy xeeñal biir néeg yi, dañuy jàppale jigéen ñi, waaye bagage yi góor ñaa nga fa. Woote leen ndax sa nunux na ndax neex, ku nekk bëgg na koo dégg. Kenn gënu leen waa Sénégal. Ba suba ak jàmm.
Ah Eva, danaa nuyu bokk sama sëriñ.
Waaw.
Sëñ Maam Mor Mbacke.
Parce que
mu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke.
Wallaay góor yàlla.
La fa way juróom wu tedd wa yemoon weesu na ko fuuf. Waaw, teg du ku ñuy xeeb ci xam-xam, du ku ñuy xeeb ci juddu, du ñu kenn du ko xeeb ci jikko. Jàmbaari lislaam la na baayam nekkoon. Maa ngi siyaare aussi di nuyu sama sëriñ bu tedd ba, sëñ Moussa Mbacke, sëñ Moussa Nawel mu baax mi nekk ci wetu waay juróom yi, lu mu war a def mu ko fay def. Murit yëpp nag amel nañ ko ngërëm te ñaanal leen fan wu gudd ak jàmm ak salaam. Ku ci nekk nag yàgg fi, yàgg teete njaboot gi.
Loolu képp doy na tàggatoo, macha Allah. Mangook ñu ngi wax amin amin amin. Ñu ngi koy ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, xalifa généraux yi, ñaanal ko kilifa àddina yi, macha Allah. Ndax ni ma koy waxee rek, wareef jamono bu dee daw ñu ngi toog jàkkaarloog ñun, di ñu jox seen xalaat itam, di jàpp ci émission bi bu baax a baax. Jàpp ci émission bi moo tax ñu ngi remercier également Mia Ndour ak waa régie yépp. Ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf. Moom itam jigéen la, waaye ma nga foofu ak ay càmmiñam. Mu mel ni nag lu benn mën ñaara ko dàq. Remercier nañ leen, kontaan ci yéen, kontaan ci témoignage yi ngeen def. Jox leen rendez-vous altine incha Allahu taala, waxtaan wi gën a yaatu toujours ci wàllu accueil. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax diplôme baax na, waaye jikko da koo gën, te sa jikko rek ngay accueillir, macha Allah. Jërë ngeen jëf, ba altine.
Oh yeah.